Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa ansiraara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa bridaatan xaali araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp seen télévision Lamp Fall. Ñi ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar teeg ëllëg muy Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Di ziyaar bu baax sunu yaakaar muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ziyaar bu baax a baax mbooleem mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp. Di ziyaar bu baax ñi nga xam ne saabu talaata jotee ci waxtu wi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bii ñu tudde Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh ñu am ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall saayir ak baatin. Di santaat bu baax a baax ci teewaay bi, waaye tamit di ñaan mboolem rek ñi ñuy topp yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu fas yéene waxtaane tey Cheikh Ibrahima Fall ak gébbu comme niñ leen ko digee, waaye tamit muy waxtaan woo xam ne itam ñu fas yéene ko séq ak ay mag ñoo xam ne ñoom itam dañoo tërbiyee maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, waaye tamit di mag ñoo xamante ne bii itam seen lépp dañ ko jëloon jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Xam naa dañuy jox sëñ Aline Badara Ndim mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan. Su ko defee itam nag ñu daal di ànd ak nag mag ñooñu nga xam ne tey ñoom lañ fas yéenee àndal jotaay bi, ñuy mag ñu nekk gébbu ñoo xam ne seeni bàyyi dañoo tërbiyee Cheikh Ibrahima foofu ci gébbu, waaye tamit ñu des fa di ay jeexital yoo xamante ne bii tamit lu bari xam nañ ko ci taarixu gébb ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Dañuy jox sëñ Aline Badara Ndim mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu door a tàbbi ci jotaay boobu incha allah.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokki teewlu seen rajo télévision Lamp Fall. Am mbégte bu baax teewaat fii kon si talaata ju tedd ji ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall si émission bu am solo bi ñu duppee Jazbul Murid. Di am mbégte bu baax a baax di si àndaat ak suñu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Di si ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di si ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fa loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Mamour, ni nga ko waxee rek, maam Cheikh Ibrahima Fall ak Gébbu wala Daaru Muxit, xam naa ne incha allah ci kanam dina gën a leer. Ndax nag mag ñoo xamante ni dañ naan suñu waajurkat moo doon dund lii fii si dëkk bu tedd bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sanc, bokk si yenn si dëkk yi nga xamante ni taxawaloon na ko boppam, lépp si ndigalu Serigne Touba Xaadim Rasul. Di ñaan suñu borom kattanal ñu mu daje seeg tawfeexu Serigne bi. Jërëjëf sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Yaa ngi ma fàttali sax Daaru Muhit gébbu, Daaru Muhit mooy tur wi, waaye ñu fàttali ne rek xam nga tur yooyu da di li ko war a daara yooyu yëpp nga ndax boo tuddee gébbu tudd Touba Fall, tudd Kawsara, waaye fenn fu ci nekk rek am na tur woo xam ne xëy na moom la fa moom la àll ba miinoo woon a dégg. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga ne moom itam bi mu ñëwee fu mu ci sañ fu ne rek da ko wutal tur. Boo nee Touba Fall wax nañ ne Mbaam Fall la tuddoon, Mbaam. Kawsara wax nañ ne Wandu Waaw la tuddoon, waaye gébbu tamit Cheikh Ibrahima ko tuddoon Daaru Muhit. Foofu kon mu mel ne foofu itam day tur yoo xamante ne bi ay turu cosaan yi mooy ay mbaam ak ay wandu waaw yooyu xëy na am na lu muy tekki, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall fenn fu ci nekk rek moom tam nii la ko tudde.
Ñàkkul ne léeg-léeg day am lu muy tombeel si dëkk ba.
Waaw.
Wala ñu koy mandargaaleel ab mbir lu mel ni gébbu. Dégg naa ñu naan xaw ma ab déeg.
Ab déeg, waaw.
Bu tuddoon gébbu foofu. Waaye Cheikh li si am solo rek mooy bu ñëwee tur yi ni mu koy soppee. Lépp rek dëppoo sangam bu tedd ba Serigne Touba Xaadim Rasul ni nga ko waxee.
Te muy lu wér sax, ndax leen lu ci ne rek am na lu ko sabab, ndax loo gis la ne am na sabab. Waaye tamit foofu yëpp di daara yoo xam ne du jeex, parce que ay daara yi Baye Yankooba Njaay ak da nga koy faral di dégg, ay daaru Dimboog, Daaru Rahim ak yooyu yëpp, yooyu yëpp ay daara la yoo xam ne njakkar ma jiyee ak Yooyu yëpp ay daara la yoo xam ne bi mu koy sanc lépp ngir liggéeyal Serigne Touba rek a taxoon. Waaye ñu wax ne tey daara ji ñuy waxtaane muy Gébbu, ñu fàttali ne bi ko Cheikh Ibra Fall di gor yàgg na, ndax wax na ne bi muy gor Touba laan def bu guddi jotee mu dem gër Gébbu, guddi la ko daan gor. Defe naa boo fa demee di nga fa fekk sax ba tey maanaam garab goo xam ne ñu ngi koy wax bépp bépp ga yàgg na, ndax Cheikh Ibra bi muy wër daara ja foofu Gébbu, bépp googu yam na ca. Lu bëree nga fa ci ay jeexital yoo xam ne jeexital yi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye tamit mu doon daara joo xam ne wax nañ ne lu mu fa mës a liggéey lu ne rek ci jumaa ji la jëm, muy lu doy waar. Nga xam ne daara la woon joo xam bi ko Cheikh Ibra Fall di sanc ngir liggéey, ndax fu mu mas a sanc sax lu mu liggéey jëmale ci Serigne Touba la. Waaye wax nañ lépp lu mu fa mas a bay rek da ko jëmee ci jumaa ji, ndax jamono boobu la Serigne bi joxee ndigalal jumaa ji. Muy foo xam ne, waaw, muy foo xam ne defe naa ne ku fa teg sa tànk da nga xam la fa ne, ndax gis nga la fa ne.
Kéemaan la. Xam naa ne ngir ñi nga xamante ne xëy na miinuñu ko bu baax bu baax, Gébbu Fall mu ngi nekk si sow dëkk bu sell ba di Touba. Maanaam dëkk bi mu ngi ko fere sow. Xam naa buñ ko doon xayma sax daanaka si li ñu déggante, daanaka si ay 20 kilomètres ak lu teg lay tollu digganteem ak dëkk bu sell ba di Touba.
Touba.
Ni nga ko waxee nag, mu doon loo xamante ni ñoom ñaar rawante wuñ sik sanc, ndax ñenn ñi sax ñu ngi naan ay fan la ko dëkk bu sell bi di Touba magee, ndax lépp rek ñaari gor yi ñoo méngoo, ndax bu goree fi bëccëg bi, guddi gi mu dem gor fële. Waaye di fàtte ni lépp rek moom lu mu daan def jarul sax nu koy wax, si ndigalu Serigne Touba la ko doon defee. Kon loolu yëpp si ndigalu Serigne Touba, ndax xam naa ne buñ si gën a dugg sax di nga ko gën a leeral ak mag ñi ñuy àndal, ndax sañ na maa am, sañ naa am ak ngont. Xam naa ni yaakaar naa ni yéen a ngi koy gën a teewlu sax. Waaye lees di mën di xam mooy léppam ndigalu Serigne Touba la. Te sanc bi ni nga ko waxee, ngir di gën a yëwanal liggéey boo xamante ni moom la daan liggéey, ngir gën a yëwanal liggéeyam Serigne Touba, ndax li fa daan tukkee yépp, moo xam si dugub, mu dajale ko yóbbul ko Serigne Touba. Ndax nee nañ maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la daan bayee, maanaam lu jëm si gerte gi la daan wecciku. Daan na jox nag sax 10,000 si jamono jooju Serigne Touba.
Te jamono jooju.
Ci jamono jooju 10,000. Kon nga xamante ni kon moom mu sa yor dara. Xam naa ne loolu dina gën a leer sëñ Mamour, ndax gis nañ ni mu yore woon koom, ni mu doone woon ku jëkk woon koom daal, macha Allah. Waaye bu mu fi bawoo, si mag ñi nga xamante ni sax fekke nañ ko, wala seen waajur fekke na ko, wala seen waajur si kanamam la lépp xewee, li mu fi bàyyi yooyu yëpp, xam naa ni sëñ Mamour di nga ko yaatal.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, lu am solo nga leeral sax. Dañuy ànd ak rési sax ñu seeti Baye Cheikh Niang, moom mi nga xam ne li nga wax na sax bi mu fiy bàyyi ko bawu fi dara. Baye Amdi Niang bokk nga xam ne waajuram muy Baye Cheikh Niang. Waaw, waajuram moo tax ci moo tax sama làmmiñ muy Baye Cheikh Niang, ndax waajuram moo nekkoon foofu ci Gébbu. Wax nañ ne sax Cheikh bi ñu séddalee daara yi, Cheikh bi daf ko yebal Kawsara, moo doon jëwriñ ji. Waaye bi ko Cheikh Ibra Fall wàccee nag, da ko woowoon ci këram ci njaarim, mu doon bëkk néegam. Moom moomu sax wax na ne ci baayam fekk na demu Cheikh Ibra Fall ba wax nag 90 dërëm la fi ba. Defe naa dañuy ànd ak rési 450. Su ko defee bu ñu demee ànd ak Baye Amdi Niang, mu wax nu lan la dégg ci baayam Baye Cheikh Niang ci foofu ci Gébbu. Ñu dellusiwaat ci jotaay bi, ñu ànd ak rési su fekkee ne élément bi jàpp.
Li ñu fi dund mooy ñoom bi leen maam Cheikh yebalee, jëkkuñu jëkk ñëw fii, fii tam fii du fii du fii fii jëkkuñu fi. Ñoom ña nga jëkk a nawet Daaru Rahim. Ba ñu fa nawetee ba nawet bi wàcc, Yàlla dogal Baye Malick ca wàcc fa liggéey. Fem ne bari na ñuy wax guyug Daaru Rahim te ka fa tëdd xamuñu ko. Baye Malick Thiaw la tudd, mu nga ca guyug Daaru Rahim. Bi nga xaye ñu ngi toll ci Daaru Rahim, a ngi nii, war naa mat ay 6 kilomètres yooyu rek. Foo sëncu ko booba daay yeble, daay yeble te yëg si wuñu. Ba Yàlla dogalee dong yi jóge Njaaréem ak seen tànk ba ñëwee ba Daaru Rahim, ñu defee ne foofu la nawet fa ba mu nga Njaaréem. Maam Cheikh nga Njaaréem. Bi muy sënc dëkk bi, Njaaréem la jóge di sëñ, ñu sënc ko fii. Waaw, Njaaréem la jóge boobu, ñu sënc ko fii. Bi nga xamante ni fii mat nañ 70 góor, ñu ñëw ba Daaru Rahim, ñu yem fa. Ba ñu fa nawetee, Yàlla dogal bi ñu tolloo ci góob saaño, bàyyi Malick ca wàcc liggéey. Bañ góobee saaño sa ba noppi, booba saaño la ñuy béy. Biñ góobee saaño si ba noppi, ñu ne dañu, waaw, dugub la, ñu ne dañ koy jébbale ji. Ñu ne kon nag na mag ñi dem, nañ ci tànn ñaar ba ñett ñu dem. Boo bàyyi Modou Gay siina ngi ci, yaa ngi dégg, bàyyi mu fal kumba ñoom re, yaa ngi dégg, sama baay ci mag ñi ci départ bi ñi doon waxi. Ba ñu yeggee, muy leen: "Waaw, fu ngeen Ngeen féete njakkër ma jéey? Ñu ne ko moom ku xamoon àll bi la. Ñu ne ko njakkër ma jéey dina ko féete gànnaar. Mu ne gànnaar, mu ne waaw, mu ne ah doom, fu ngeen féete déeg gébb? Gébb tuddul gébb, gébb Daaru Muyit la tudd. Gébb ngi nii ab déeg la. Mu ne ko gébbit noo ko féete soow. Mu ne ah doom, yëggu leen, waaye bu ngeen demee ngeen taxaw fa tuuti, dinaa yeble. Bu ko defee ki ma leen di yebal dina ànd ak yéen lu war a mat, bu ngeen doxee ba lu war a mat loolu li ñuy wax 4 kilomètre, ngeen taxaw fa, danaa fa ñëw ànd ak Modou Mbenda saa moom seet si leen. Bu ngeen demee ngeen gor gaay te takki néeg. Bi nga xamante ni si mag ñi ñëw nañ fii, dañoo daal di fing fii, gor seen gayet di takki néeg yi. Noonu ñu am benn bis maam Cheikh ne jalañ daa naaw waaw doom, yéen ngi door a yegg si, yegg si ngeen de, daal di nëq ci suuf si, téye ko nii ma téye suuf si, barke maam Cheikh Fall. Mag ñi toog nii, mu ne ah doom, suuf su neex a jaamoo Yàllaa ngi nii, kaw gi nangu na, biir bi nangu na, suuf su neex a liggéey li sëñ Bamba ngi nii. Waaw, yaa ngi dégg. Daal ne doom, dog wii nag yetti dog dong la, waaye dañoo wuute, wii ngi gànnaar, wii ngi Saalum, wii ngi Bawol. Bi ci gànnaar biir ba nangu na waaye kaw gi nanguwut, wa ca Saalum kaw ga nangu na waaye biir bi nanguwut. Fii nag doom, biir bi nangu na, kaw gi nangu na. Mag ñi daal di xaacu, ñu ne lu toll ni 70 góor nag léegi nu ñuy def? Ñu ne nañ tasaare daara yi. Aha, bisimilaay nag. Ñii nekk fii, Baye mu Faal Kumba ñoom rek daal di féete fii, Baye Mour Diop Laska ñoom daal di dem nee Laska, waa Laska gee. Yaa ngi dégg. Sama baay daal di wéy kaw sara, ñu daan ko wandu waawo. Baye Modou Gaye Siin daal di ànd ak Baye Mor Bey, Baye ma ko jëme sere, Baye Dawda, Baye Mor Janka Ngaarloo, Baye Abla, Baye góor gi fay, Baye Dawda Mesere, déedéet, Baye ma ko jëme sere ak des na séeréer bi. Dégg nga, ñu dem Baxdaas. Dégg nga, ñu ne kon léegi nu ñuy wéttoo ñoom mag ñi. Mag ñi ñu daan ne nu ñuy defantee. Sama baay ne dana yor Cheikh Baye Cheikh Thioune, nijaay sëñ Modou Aminta, dana yor Baye Saliou Ndiaye Ngay, dana yor Baye Assane Sène, yaa ngi dégg, dana yor Baye Dang Ndiaye, dana yor Thierno Sall, dana yor Baye Moussa bopp moom Kawsara ak moom ci boppam, muy juróom-ñaar. Yaa ngi dégg. Bi ñu ko defee, mag ñi nekk tasaaroo liggéey. Yàlla dogal def nañ fi ñaata at ci lim li ma xam ne si moom moo fi ne, def nañ fi daal lu war a mat 4 at, 4 at, 4 at lañ fi def. 4 at yooyu laay wax, laay seet nu mu doxee ci, ndax ni mu doxee mooy dafa am ñoo xam ne ñi dañ leen a wàcce. Waaw kay, ñu daal di wàcce Baye Modou Gaye Siin, dégg nga, daal di fay teg Baye Mor Bey Baxdaas, daal di wàcce sama baay, teg fa Baye Cheikh Thioune, nijaay sëñ Modou Aminta. Yaa ngi dégg. Bi ñu wàcceente ñoom ñooñu, ñu daal leen di yóbbu njaarim fa sëñ ba, bàyyi leen fi ñoom, ñoom ñu des fii. Ñoom ñooñu ñu téye leen njaarim. Sëñ bi li ñuy wax tarbiya, tarxiya, tasfiya, moom mu def leen ko foofee, ndax fii lañ tarbiya, tarxiya ca nit ña, tasfiya fa sëriñ bi. Ah, noonu nii la ko defee. Ñoom ci seen bopp, man mii wax ak yow, man sama bopp, sama waajur moom mujjee maam Cheikh Ibra Fall ci tànki, ci sama tànki bàyyi la maam Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey. Man am di mi ak Baye Cheikh Modou Fatma ak Baye Ousseynou Ñang, dégg nga, Baye Cheikh Tall Gallo ma nga ca kees gee. Yaa ngi dégg. Mu ne ah, ku toog fee? Mu ne ko Cheikh Tall Gallo. Mu ne ko ak kan? Mu ne Ousseynou Ñang. Mu ne ku ne fii? Mu ne ko sëñ Cheikh Modou. Maanaam moom kees la jóge, kees la maam Cheikh jóge kees. Man mii wax ak yow, sama kër baay gañ ko fa mayen, man mii bi sama baay gaañoo maa ko fa jaay. Kees la jógee ñëw njaarim moom. Waaw, fa mu jógee nag ñëw, jógee fa mu jógee nag moom ba ñëw kees, xaw ma ko, waaye moom kees la jógee moom fekk ci ko njaarim.
Mu dikkee njaareem, ñaata atam ci njaareem la sanc, la digle ñu sanc dëkk?
Fii ñu ngi ko sanc 18. Waaw, fi 18 la. Waaw, ci lu wér si kuut
Léegi dëkk
sanc bi moom 18. Gébb fi mu nekk nii moo sanc Touba Fall gee, sëñ Aliou nekk fii. Gentul de, musta gent de, déedéet. Maam Cheikh day dem dong ak a ñëw, day dem ak a dikk, day toog toog rek jóge njaarim ñëw seet si leen. Toog na fii, woo leen ñoom ñëpp ñu toog fi. Soxna su ñuy wax Mati Kamara jóge fii daal di ñëw ne min tan su ma ndey ñëw na, su ma baay ñëw na.
Maam Cheikh di waxtaan ak dong yi ba mu yàgg, mu ne ah doom, déglu leen. Ñu ne tekk. Mu ne ko loo wax? Mu ne ko dama ne suma ndey ñëw na, suma baay ñëw na. Maam Cheikh ne ah doom, wax déglu leen ko, loolu mu wax, wax na dëgg de. Bala kon ngeen xam ne mat naa leen ndey, mat naa leen baay, yéen ñëpp ngeen faatoondoo woon, ñu julleendoo leen. Bu keroog bi ñu ne jéy man Ibra Fall may nangu, bu keroog ngeen xam ne mat naa leen ndey, mat naa leen baay. Daan ne fii ne fu ngeen di sangoo, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne fu ngeen di naana, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne fu ngeen di fóote, ñu ne ko ci dee bi. Mu ne ah déggal rek saas doom ba yow mal xëyam bari na ñoo xam ne ñi daañu dem àjjana te xamuñu leen cee yóbbu, ndax seen ñaq wii ngeen di def ci dee bii, nag wi di ci naan, pël ba di ko rat. Bari na ñoo xam ne ñii yow mal xëyam ñu naan ci soow moomee duñ liggéeyal Sëñ Bàmba te daañu dem àjjana ndax seen ñaq wi. Billaahi wallahi taala. Ñiy toog di bay ba xaw ñiy werante, kii ne nag wii góor la ëmb, kii ne nag wii jigéen la ëmb. Ñu ne ah baax na. Nag ba bañ demee ba ca lool ba ñuy toll ci naaf gerte, bu xam nga yooyu boobu heure bi ñuy toll ci ndéq di naaf gerte, yooyu heure la nag yi jur, nag wi seex. Ñu bàyyi ba ci lolli bi ñu jógee fii ne dañuy taxan mattum jëlambaan yët sëñ bi. Bañ yeggee bañ ne salaamaaleykum, dane doom bàyyi leen werante na saam boobee may ngeen kaw nag na ko benn doom dong la waroon a jur, te du ngeen nekk ci toolu sëñ Bàmba bi, kii wax lii, kii wax lii. Man Ibra Fall may seetaan, kenn du wax dëgg, kenn ki du wax dëgg. Mag ñi amoon nañu listixaar dongo yi, ndax looro gee tey, looro gi nga xam ne nun ñii fi dëkk, ku faatu fas nañ yéene fa lañ lay teg door laa indi Tuubaa. Waaye Ablaye Fall Xëdi Nduur, benn doom bu jigéen la bàyyi ci àdduna, muy Picc Fall. Wax lu ci nekk danga ciy teg sa baaraam. Baye Ablaye Fall Xëdi Nduur moo dem mbaale gor fa bantub looro bi, ne dama ne mag ñu toll ni nun ñii daal di liggéeyal góor Yàlla, daanoon xam ba xam ndax suñ liggéey bii Cheikh Ibra nangu na ko wala nangu ko. Bu ko Yàlla nangoo, Cheikh Ibra nangu ko, bu suñ ñaq wii nan xam nu muy demee. Looro gii na jebbi. Bu fekkee suñ liggéey bii nag nanguwuñu ko, bu looro gi jebbi. Bu fekkee dañuy waat, moom dañ daa waat daan ne bu fekkee kuñ fi nun ñii ku fi dee ñu teg la fi nga dem àjjana, na looro gi jebbi. Bu fekkee da nga dem feneen, bu looro gi jebbi, ñëw samp ko fii. Looro gi jebbi na ba màggat fi, ba nun ñii nu juddu fi ba ami doom, ba daatam daa jeex mu dee. Mu ngi ne saa bu nu jullee sëñ ba daa ngi ni moo fa yàqe nu ñaan fa. Waaw, kon booba liggéey nangu na, maa ngi seen listixaar dox na.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Amdy Niang. Tubaarkalla, Seydina Aline, defe naa li mu wax day lu mu dund la foofu ci Gébbu, waaye ay way juróom itam nettali ko lu ci bëri am ci loolu de mu fekki ko. Defe naa ne itam ku dem Gébbu moom fekk ko fa moom Baye Amdy Niang mi, da nga xam ne li muy wax lu mu dund la, ndax ba tey sax ay jeexitali maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci loxoom bu tedd boobu, te defe naa am nga ci firnde yow.
Am nañ ci firnde sax, sëñ Mamour, ndax dem nañ fa. Bokk na ci jeexital yooyu yu bare, waaye mun nañ ci wax kaas bi nga xamante ni si la maam Cheikh Ibrahima Fall doon Doon jëfandikoo.
jëfandikoo.
Yaakaar naa ni génneel nañu ko. Kon Gébbu daal daraa nga fa.
Daraa nga fa.
Naa ni mun nanoo yem foofu, ndax lépp firndeel ni jeexital yu bari yi ngay wax mu ngi foofu si Gébbu Fall. Ca moom mi si kilifa yi la bokk. Ndax dégg nga ko si biir waxam. Mu ne si sama si maanaam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall, sama kanamu waajur nii. Daanaka si la demee fu mu jëm. Mu doon lu leer. Xam naa ni sax am na yeneen yu mu si tegoon yoo xamante ni xëy na waxtaan wi moo taxoon, li mu yaatu moo taxoon, xam naa ni jotul jàll. Ngir wane kaddu yi maam Cheikh Ibrahima Fall mujjee wax ak baayam. Nga xamante ni kon moom source bu leer la, moom Baye Amdy Niang, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te li muy wax lu mu maîtriser la. Soo xoolee Gébbu daanaka, sëñ Mamour, li fa xew bare na lool. Ci dëkku kéemtaan la. Ndax nag kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Xam naa ni foofu sax di nga fa am ab taxaw seetlu. Waaye tudd na lu jëm si wàllu déeg. Déeg bi nekk Gébbu Fall. Te déeg boobu xam nga ci dara, wala xam nañ ci dara. Ndax déeg bu yéemee ngoog, boo xamante ni gis nga li fa xew. Koo xamante ni sax maanaam ëllëg dina si texe. Te mun nañu wax ni mus sa liggéeyal sëñ bi, wala mus sa doon murit. Te dara warulu ko lu dul déeg boobu ñuy ñaqalee sëñ Bàmba.
Ak jur naan ca rek.
Mu ngoog.
Ñu tong-tong ci dëkk rey ko.
Kooku maamu dama lay bàyyi sax nga dugg foofu.
Waaw, Cheikh Ibrahima nee na loolu lu leer la, mooy li nga wax. Ba tey dégg baa nga fa, li doy kéemtaan mooy lépp dafay des.
Ndax Cheikh
Ibrahima mun nañu wax ni mooy xeeti barab boo xamante ne ndox dafay Maanaam mun na bañ a doon dex sax.
ndox dafa daan daje, waaw.
Gën na tuuti ndox, xeetu marigot la ngir ñi xam. Waaye dégg daal espace bu yaatu la boo xamante ni maanaam ndox dafay daje nii. Muy mel ni xeeti dex waaye yaatuwul lool.
Tubaarkàlla, nga xam ne noor bi day kii, waaye nawet bi sax day fees dell. Fi ne jamono ji ku fa dem rek, ndox maa ngi fa, tubaarkàlla. Cheikh Ibra taxawoon wax ne jur gu ci naan doom buñ ko tong-tongalee ci dëkk, ku ca lekk texe. Waaw, tey loola mag ñi daan liggéeyal Sëñ Tuubaa di sangu, di ca naan ak di ca togg ba tey. Waaw, moom xam comme ni mu ko nettalee rek, nee na Cheikh Ibra daa ñëw neen doom fu ngeen di naanee, ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne fu ngeen di root li ngeen di toggee, ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne kon fu ngeen di sangoo nag, ñu ne ko ci déeg bi. Mu ne yomal xiyaam da nga gis ku dem àjjana te lu ko fa yóbbu mooy seen déeg bii ci lay naan, mbaa ak jur naan ci ñu tong-tong ko ci dëkk, mu ne mu lekk ca ndawal la, ku ko def sax texe. Ba tey fi ne loolaa nga gébbu. Kon loolu ay jeexital la. Tudd nga léegi itam ba tey ci kaas bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall daan na ci jëfandikoo, muy ay jeexital yum des ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax fii ci jotaay bi, waaye yu ko Cheikh yu ko yoo xam ne baayam jëlee na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñu fàttali ne moom baayam ku sësoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall la, muy Baye Cheikh Ñang. Nga xam ne sax de mag ñi sax wax nañ ne bokkutoon sax ci ñi daan faral di ñibbi. Xam nga da nga daan gis bëkk néeg yoo xam ne dañuy yendu rek, ñu jox leen dara loo xam ne bu ñëwee xëy si moom la ñuy yor, su ngoon jotee ñu dellu seen kër. Waaye moom baayam wax nañ ne daana fanaan ci biir keesu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, moom Baye Cheikh Ñang moomu di waajuram ak Di waajuru Baye Abdou Ñang, Baye Amdi Ñang mii doon wax Baye Cheikh Ñang.
di waajuru Baye Amdi Ñang.
Baye Cheikh Ñang ñu fàttali ne mu Baye Abdou Ñang mi nga xam mas naa jaar ci jotaay bi, ñoo bokk benn baay.
Moo ñu ubbil jotaay bi.
Waaw, moo ñu ubbil jotaay bi. Baye Abdou Ñang ak Baye Cheikh Ñang. Baye Cheikh Ñang mi magi Baye Abdou Ñang la. Waaw, Baye Abdou Ñang sax ñu ngi fàttali ne jotaay bi mas naa wax ne Cheikh Ibrahima su masaan a jug ma bu ma ca bëggee topp sama mag gestu ma mattu ma daw. Booba Baye Cheikh Ñang lay wax. Waaw, ak sama nijaay Cheikh Modou Fall ma Fall moom itamit ñu ngi siyaar sëñ Cheikh Mbaye Yaram. Defe naa sax fi ne mi ngi bàyyi xel, mi ngi fii ci Ndakaaru. Baye Cheikh Modou Fall moom lu bëri toxale na ko ci moom ndax mooy nijaayam. Waaw, kon Baye Cheikh Ñang bëkk néegu maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, moom Baye Cheikh Modou Fatma ak Baye Ousseynou Ñang. Ba tey amoon na keneen ku sant Ñang ñu koy wax Ousseynou Ñang ak Baye Cheikh Diaw. Ñooñu waxuñu sax ne ñoom rek ñoo doon bëkk néegi, waaye ñii daal ñu jege woon maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Ak ku fi mel ne sëñ Modou Fall Mbenn moom nga xam ne moo daan yor daamar ga. Dégg nga nam ko waxee sax ci biir waxtaan wi, sëñ Amdi Modou Mbend ak sëñ Xalifa Modou Mbend, ñoom ñëpp fàttewuñ njabootu sëñ Modou Mbend gépp nag, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye di fàttali ne rek kon ñooñu ñu sësoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Moo tax waajuram wii nga xam ne moo ko doon nettali lii, moom itam fekke lépp Cheikh Ibra ba fekke sax demuk maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ba dégg nga li mu wax, nee na 90 dërëm la fi Cheikh Ibra Fall bàyyi ci xaalis, muy 450. Wax ne fukki dërëm yi, waaw, koo xam ne tey buñ ko doon tudd rek sëñ Aline dañuy wax ne àddina lépp moo ko moomoon. Waaw, amoon ko ba pare woon ko gannaaw la def. Waaw, dëddu àddina, xam nga dëddu àddina nit ñi dañ koy jaaw rek découragé wu. Cheikh Ibra nag dëddu àddina la bokk, dafa amoon àddina pare woon ko gannaaw. Li mu yoroon ci ay kër, li mu yoroon ci ay daara, ay tool, mag ñi lañ ko daan indil. Ñu ne bi mu fi bàyyi ko 450 la fi bàyyi. Kon mooy li mu amoon lépp jox na ko sëñ Tuubaa.
Ndax tubaab yi jot a bind si moom, le ministre des affaires économiques lañ ko tuddee woon si seen mbind, ngir wane ni maanaam lu jëm si wàllu koom-koomu murit si yoon wi, daanaka si loxoom la nekkoon. Ndax nag xam nga ci lu bari, xam nañ si lu bari, yàgg nañ ko fi wax. Ndax li mu yoroon si ay daara, li mu yoroon ci ay bien, li mu yoroon ci ay wàllub koom, moo xam liquide la. Ndax ñu ngi ziar bu baax a baax Baye Talla Niang, waaye juróom sëñ Moussa Niang. Xam ngeen ni moo moom leen moom moo jëlee woon
Baskil ba.
Bëskil bi njaareem ba gébbu.
Gébb, waaw.
Waaye moo jëlee woon kees bi nga xam ne
gaalu xaalis ga Cees ba njaareem.
Kees ba Cees ba njaareem. Lépp rek ci addiya. Wane ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dafa dogaloon, dafa géejaloon. Xam nga sànq wax nañ fi 10,000, 50 000, ci loo xamante ni xëy na ci mbind yu wér yoo xamante ni nee nañ daan na ko jox Serigne Touba Xaadim Rasul. 50 000, 10,000 si jamono Kon ko moom ku géejaloon la.
boobu, waaw.
Léegi nag li si yéeme ma sëñ Mamour mooy ba mu demee ba war a fekki Serigne Touba Xaadim Rasul, ñu ne 450 la fi ba.
La fi bàyyi.
450 yooyu sax xam naa ne di nga ñëw si ni mu demee.
Ci ngoon nga la fa jëw. Ngoon ak altine gi la 450 yi ñëw. Maanaam Cheikh Ibra bi mu xëyee rek lépp buub na ko yóbbul sëñ Mourou Moussa Mbacké. Kon 450 yi ci ngoon nga la fa ñëw. Kon mën nañu wax ne Cheikh Ibra Fall bi ñuy waaj bawu fi dara, dara desut ca kër ga. Ndax lal yi sax wax nañ ne bàyyi si bàyyi am di ñang mii ni nee na bàyyam Baye Cheikh ñang moomu nee na ko ba ci lal yi sax dañ ko doon dajji di yut sëñ Mourou Moussa. Boobu sëñ Mourou Moussa fi nekk. Bi Cheikh Ibra waaj, lal yi sax dañ ko doon dajji di yut sëñ Mourou Moussa. Kon dencutoon dara.
Lépp da koo joxoon Sëñ Tuubaa. Te moom tag tey nag mos sa nangu sax nag ku denc dara nag. Cheikh Ibrahima moom li mu doon bëgg mooy lu waaye ndax addiye par ngoon la ko daan yóbbu par ngoon. Gars yi daan nañ ko wax na sax asaka at ba at la fukki yéen a benn yéen li fi nekk lépp ngay buub di yóbbu par ngoon. Xam nga loolu yéeme na. Moo tax gébb bu mu koy sanc daara la woon joo xam ne tool la woon ñu doon liggéey la Serigne Touba. Maanaam nga xam ne tey it nag li gën a doy kéemtaan defe naa Baye Cheikh moom gébbu moom mi nga xam ne mooy ñaareelu élément bi sax buñ dikkee bu dikkee ak Baye Modou Soda Fall ak ñooñu mag ñi nga xam ne tey ñoom lañ seqal jotaay bi ñoom ñëpp seeni baay foofu lañ muritoo Cheikh Ibra Fall, fa lañ amee ngërëm. Nga xam ne bi Cheikh Ibra tasaare daara ji sax am na ci ñooñ seeni baay dañ leen a yóbbu ñi Kawsara, ñi daw Touba Fall, ñi Njax, ñi dem ay Daaru Rahim yooyu ci daara yooyu. Waaye nag am na ngërëmal Cheikh Ibra Fall ca gébbu bàyyi fi jeexital yi tey nga xam ne lii ñoo ñu koy nettali muy lu wér. Ñu dund ko foofu ci gébbu ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Mamour, yaa ngi ko dégg sànq mu naan fii kat daara la ndax nag suuf si nangu na, suuf gi nangu na, kaw gi nangu na.
Waaw.
Te bëriwul maanaam anamaana lu ñu koy gis fii si réew mi wala si biti réew. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga kaw gi nangu na, suuf gi nangu na moom day li ma ni gis-gis bi ma ci am mooy rek lépp lu mu mas a jëmale ci Serigne Touba te di ko liggéeyee foofu rek luy jàppandi lay doon, parce que firnde li mooy dugub joojoo ci gébbu keroog. Xam nga fukki sàq ak ñeent bayal na ko fa Serigne Touba. Wax nañ ne mag ñi nee nañ keroog bañ ko waree bojju xiin wa daa sàq. Bàyyi ma Fall Kumba, defe naa bu Baye Cheikh ñëwee dana gën a leeral kan mooy Baye ma Fall Kumba ñoom rek. Moom moo doon jëwriñ di gébbu Fall, Baye ma Fall Kumba. Bi mu ñëwee wax Cheikh Ibra na ko asamaan si xiin na te bu tawee dugub dina yàqu. Soo demee ci waxtaanu Murid Sadiq lii mooy wax di nga ko ci fekk sëñ Mourad laay nettali ko.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Keroog Cheikh Ibra wax nañ ne dafa génn, dafa jóg dem ca kër ga, xiin wa naaw, xiin wa naaw, maanaam muy taarix sax xëy na daanaka dañ koy tënk rek. Waaye ci la nga xam ni daal liñ ci mën a nettali mooy Cheikh Ibra dafa ne Mikaayil dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji, mu ne ma jot na digal fépp lay tooyal. Dégg nga Cheikh Ibra Fall nee na ma weesu ko fa dem ci ko tawloo ñu faw mu taw fii ci Gébbu Fall. Waaw, ndax loola ndigalal Serigne Touba la woon te dugub ji moo ko moom. Te Cheikh Ibra Fall la mu wax daa leer de, bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji la wax. Ndax booba nee na su maanaam dajale nañ ko ci àll bi te bu tawee mu tasaaroo mu yàqu.
Loolu de mooy gëm te wóolu Serigne Touba moom rek moo.
Waaw, ndax moom gis na ne lu jëm ci sëñ Touba dafa war a àgg. Cheikh Ibra mos sa jëmale ci sëñ Touba lu àggul. Waxuñu fii ne sëñ Modou Aminta nii fi mujj nii nga xam ne gannaaw moo fi jógee Serigne Cheikh Jëmb Fall mii toog fi di xalifa, su masaan di yóbbu addiyam ay kilifa yoo xam ne ay Mbàkke la ñuy sant sax, ay kilifa yu mag dañ daan dajeeg moom di ko jël seeni addiya di ko jox ngir mu boole waale ko ci li mu jox sëñ Touba. Lañ ca jublu mooy xam nañ ne jëfi sëñ Touba jëfi Cheikh Ibra Fall sëñ Touba du ko delloo.
Dëgg la, day àgg.
Waaw, ñoom xam nañ ne jëfi Cheikh Ibra day àgg. Sëñ Touba mus Cheikh Ibra mus ta jëmale sëñ Touba lu àggut. Moo waral gébb bañ fa bayee dugub jooja, ndax dugub ja nangu, suuf si nangu, kaw gi nangu, muy lu wér, ñu war koo bojj na xiin wa sàqi. Te booba mag ñi nee nañ ni bàq di xeeñe buy commencé bëgg a taw, da ngay dégg ñu ne bàq xeeñ na. Nee nañ booba gis nañ ne taw moom, ndax am na sax ñu doon wax naan, ñu doon wéet di jëw naan bu tawee dana taw tey, tey dana taw. Nee na Cheikh Ibra gestu leen ne bu tawee sawar a lakk leen. Nee na booba xam nañ ne ñoom sawara du leen lakk ndax du taw. Waaye keroog la wër gébbu Fall tawul keroog, gébbu ndox dalu fa keroog de.
Ngir protéger dugub sëñ Bamba gi.
Jeex na, ngir rek déggu bi sëñ Tuubaa ji. Te yeneen xew na ci sax yooyu loo xam ne kenn du ko wax ci jotaay loolu, kenn ñi mu ko wax. Nga xam ne Cheikh Ibra kenn ñi mu ko. Te nag ñaqal sëñ Tuubaa ko may. Kon gébbu moom daara la woon joo xam ne lëggal sëñ Tuubaa rek a taxoon mu sañ.
Waaye ñaqal Sëriñ Tuubaa it moo may mag ñooñu ba ñu waatee si looro gi. Yaakaar naa ni seen waat moom, seen ba ñu waatee wàcc nañ laay wax sax.
Wàcc nañ.
Ndax xam nga yaa ngi koy dégg mu ngi koy wax si ay élément bi. Loolu jar na taxaw seetlu te lu yéeme la. Ndax mag ñi tolloon nañ si seen ko liggéey seen diggante ak sëriñ bi. Foo xamante ni maanaam lu ñu waxantu sax, sëriñ bi da koy def. Ndax nag kon seen liggéey boobu sëriñ bi da kaa nangu dëgg. Ndax nan la ñuy jëlijee looro mooy maanaam xeeti garab la. Waaye boo xamante ni dañ kaa jëlijee si àll ba. Mu wow comme maanaam matt gu dee la daal. Mun nañ ko tuddee noonu. Ñëw daal di koy samp. Ni lii ñuy liggéeyal sëriñ bi kat bu ko Cheikh Ibra nangoo, na looro gi jebbi, maanaam na looro gi sax.
Bu nangul bu mu sax.
Lu yéemee ngi noonu. Looro gi dafa mujj sax ba ñun jeexitalu looro gi sax fekk nañ ko.
Fekk nañ ko. Déggoo mu wax ne ñun ñëpp.
Ñoo am pas-pas.
Ku ci faatu Baye Thierno Sall. Wax nañ ne bi muy gonta Touba ne day faatu ji gébbu. Baye Mahamadan Touré mi ngi may dégg, moom ma ko nettali. Baye Abdou Niang nee na ma koroog juróom-ñett dërëmi ngurdu la ma jox. Mu ne ko foo jëm Baye Thierno? Mu ne ma damay dee. Mu ne ko waa déet, Touba nga ne di. Mu ne ma duma fi dee de, gébbu Fall lay faatoo ji. Mu ne ko lu tax? Mu ne ma su ma fa faatoo dañ may taxañ taxañee rek daal di may denc noonu, loolu du ma ko def de.
Damay dem ba gébbu, su ma fa faatoo, suñ ma fa yanoo jëm seeg man Tuubaa, malaaka yi di ma bàkk ba waa armée di xam ne Cerno Sall ngi ñëw.
Ndax fa la doon ñaqale Cheikh.
Waaw, nee na gébbu ga ma doon ñaqale Seera Fall ba am ngërëm, fa lay faatoo ji. Daana su ma fa faatoo nag, suñ ma fa yanoo jëm seeg man Tuubaa, malaaka yi di ma bàkk di ma jiiñ ba waa armée di xam ne Cerno Sall ngi ñëw. Daa di gont dem gébb. Ba mu demee faatu, ñu fanaanal ko ca loora googu ngay wax, xëy indi ko Tuubaa denc ko. La mu waxoon defu ko, ngërëma Seera Fall rek na nag. Waaw, kon dañuy xam na dañuy delluwaat rési sax ànd ak Baye Cheikh moom gébbu. Moom it danañu indil lenn loo xam ne xëy na ci ay waajuram la ko jëlee foofa ci gébbu. Ñu dellu rési te dellusiwaat ci jotaay bi.
Bëgg ngeen jéggal ma, ma jéggal naa ñëpp. Li nga xam ne moom laa leen bëgg a xamal ci li nga xam ne moom laa daa dégg samay baay daa ko nettali ak mbooloo magu dëkk bi, ci maanaam sañciinu dëkk bi. Waxtu cooroon la maam soo toog fa njaareem, waxtu tisbaar, mu jékki-jékki ne tëll ne ana Mafal. Ni ngaa Mafal ne ko Faal maa ngi nii. Mu ne ko Mafal, ren kat damaa bëgg nga ànd ak fare yi ngeen dem ci àll ba liggéey. Foofe ma leen di yebal nag, na ngeen xam ne ab murit du fa dëkk. Njaa Mafal ne ko ah Faal, moo ne nun de bëgg a doon murit te tax nu wàcc sunu ndey wàcc sunu bàyyi dikk topp ci yow, loo jox ñu dagg ko. Mu ne ko ah Mafal, xamoo li ma la wax, dama laa xamal na la foofee ku fa dëkk weesu nga murit. Yaa Mafal daal di xaacu, mu delluwaat ci biir war a mu daal ne man de xawma kenn, waaye man ci àll balaa fas yéene fanaani. Muy buur ñi di ko téye, muy buur ñi di ko téye ba jël bi metti lool. Maam Seex dellu génnaat na xanaa ki yuuxu Mafal la, ñu ne ko waawoo, ba nga joxee ndigal ba fi mu nekk de dafa daanu, moom nee na ci àll ba la fas yéene fanaani. Mu naa bàyyi leen ko mu dem, te su ngeen xëyee ngeen fekki ko. Mafal xamoon naa ne su déggee sama ndigal dootu doon nit. Ñi daal koy bàyyi, mu wàlli dog yoon wi. Wax na ne fii waxtu timis la fi agsi fii. Bi mu agsi fii waxtu timis, maanaam bi mu gisee bépp gii, bépp gi toll ci waxambaane wu bépp ndek gis na ko na ko maam Seex gise woon. Mu dem ba jub bépp gi, taatu geer gu lëndëm, mu dugg ci biir fàkk ko ba mu leer, mu bank fa. Wax na ne ma mboolam rabi àll yi dégg na fi seeni sab diggante bukki, gaynde, mëfër, tene, segg. Nee na léeg-léeg aw rab dana daw ba ak maa ngi yëg suuf si muy xappatiku dal sama ndigg, waaye du mën a agsi. Nee ba asamaan setee, ma xool bépp gi mu neex ma lool, suuf si it neex ma lool. Ma wut fii lu demee na jànku pël ndax di bañ mu réer ma ci àll bi, daal di tàmbalee fii nag wër di wër di wër jublu sowu ba mu demee ba tolloog guy yi Daaru Rahim yee, mu doog faa tase sama bàyyi ñoom, mboolem dongo yi mbokkaloon nekk ca daara ji, mu tase fa ak ñoom. Ñi daal tàmbalee foofee gor, muy 1911 la ñu tàmbali foofee gor. Ba ñuy gor di gor di gor ba sama borom dogal asamaan sebee leen fa, ñu nawet fa. Bañ fa nawetee ba ca déwén sa, maam Seex laaj leen ne leen fu ngeen tàmbalee, ñu wax ko ko. Mu ne ah àggu leen ca barab ba de. Ni yaa ma faal na ko day ca penkoom day suuf su tàllee nga fa soo xam ne nii gis naa fa daal suuf soo xam ne nooy na tàlli na. Gis naa fa it bépp goo xam ne nii bépp gu neex a pencoo la, ndax daal waxambaane bépp la woo xam ne xam naa daal bépp ga daal neex na ma. Mu ne ko ah ma faal foofe mooy barab bi. Di 1912 ñu jàll si fii, gor si fii. Biñ fa goree nekk fi nekk fi nekk fi nekk ba nekk fi lu war a toll ci 3 at 4 at, maam Seex doog a dikk. Bi mu dikkee daara yi ñu daal koy tas. Bu ma demoon ca kër ga, mboolem ñi nga xam ne ay jëwriñ lañu woon, Baye Mor Bey moom laa toogal ca guy gee ca péncam, mu dima ko wax ma di ko bind, mu dima ko wax ma di ko bind, mu dima ko wax ba ma di ko bind, ba muy 18 jëwriñ. Mu ne ma Seex, ma ne ko Faal, mu ne bu ëllëgee itam kat loo mën di dégg neel waaye lii la Seex Ibra amoon ci jëwriñ. Daara ji sa nijaayee ko yoroon ba mu tasee 18 jëwriñ yi moom la woon. Waaw, maam Seex daal di dikk, daal di rëdd. Bi mu rëddee kër gii, rëddi jàkka ji, rëdd sëñ Basiru fee kër, daal ne fii mooy Daaru Muhit. Ana daal ne ana njaareem, ñu ne ko njaareem a ngi nii. Mu ne ana Touba, ñu ne ko Touba ngi nii. Mu ne ana Daaru Musti, mu ne Daaru, ñu ne ko Daaru Musti. Mu ne ah kon fii mooy Guta. Daal ne Daaru Musti gii ba ko Ceerno Birahim di sanc boobu fii la woon seet, waaye boo maa ngi ci teg sama tànk. Daal ne ah sëñ ma babu gii góor la lool, ñëw na ba jege, doon naa ko bëgg a jalaxal, waaye mu yërëm ko def ko dëkkandoo. Moo tax sam-sam ak gébbu di benn, sam-sam a ngi nii dégg li ngay wax. Waaw, daal ne fii mooy Daaru Muhit dëkku muccikaay. Waaw, fii mooy Daaru Muhit dëkku muccikaay.
Teen bee moo wax ak tànkam ba ne teen bi ni ngeen ko gas fii, ñu gas muy teen bee. Waaw, nee na dog wii wenn dog képp laa ci am, woo laa am ca gànnaar woo xam ne xaw na ko wecc, waaye dog woowa daa am ku ko wii gëne, ndax dog woowa ko suuf sa nangu waaye kaw gi nanguwul. Fii nag suuf si dafa nangu, kaw gi nangu, ndax gànnaar du fa taw. Waaw, suuf si dafa nangu, kaw gi nangu. Waaw, daal ne ah, lu nekk fa Ndar dana leen fekk fii, lu nekk fa Ndar dana leen fekk fii. Am konte lu ma ci jaaxal daal muy géej ga, waaye lu dul géej ga dana leen fekk fii. Waxtu yoor yoor nee la toog fii ci fii ak sumpa fi nekkoon, mu toog fii di waxtaan ak sama baay ñoom wax loolu.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Dégg nga Baye Cheikh lim nettali sëñ Aline, kon day wane ne gébbu daal kenn xamul lu mu doon rek.
Kenn xamul lu mu doon.
Suuf su xam naa ku xam la fa ne daal. Waaw, ku fa mos, ku mos dara defe naa da nga fa teg sa tànk.
Waaw, ndax tamit lépp gébbu lay mujj soo déggee li mu wax. Ndaxte nee na leen lépp lu am Ndar dana ak si gébbu. Te jamono jooju mu ko doon wax, fàttalikul ne Ndar, ah, ndombal tànk Afrique de l'Ouest, maanaam Afrique sowu jant, di AOF, maanaam capitale bi Ndar gii la woon. Donc Ndar moom dañoo jàppoon ne mooy doonoon dëkk bi gënoon a développé. Kon bu ne lépp lu amoon Ndar dana agsi fii si gébb, nan dox dinañ si jëm. Te nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nag. Ndax dañuy dellu siwaat si li mu waxoon. Kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Te dara yitteelu ko ci gébb jamono jooju ak jamono ji, lu dul dëkk buy liggéeyal Sëñ Bamba. Ndax loo xamante ne luñ ci bayaan, ni ñu ko waxee woon sànq, bu dee dugub bi, jël nañ lépp yóbbul Sëñ Bamba. Ba pare jëm ko protéger ba dara du ko yàq. Dégg nga sànq taw gi ak ni mu demee. Taw bi nga xamante ni teg nañ dugub gi, ni mu ko protéger ba yaakaar naa ne mu àgg fu mu war a àgg. Bu dee gerte wala leneen, wecceeku nañ ko ni ñu ko war a wecceekoo, jël lépp daf ko àddiyee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye sëñ Mamour tudd na teen bu am solo.
Ndeysaan.
Su ko waxee rek sama xel dem si Baye Mor
Baye Mor Ndiaye tombu del ci C'est të lu yéeme sax la wax, waaye li ci gën a yéeme, sëñ Aline, mooy fi gébbu nekk.
loolu yëpp gébb la fawee.
Xoolal ni ko Daaru Musi féetee, xoolal ni ko Njaareem féetee ak Touba, nga xam gébbu ci digg bi la nekk. Te magi sëñ Touba yu bëri yoo xam ne seeni daara daa wër gébbu.
Maanaam noo def gis sooroor.
Waaw, ndax xam nga gébbu foofu bépp gi ne tey boo fa taxawee da ngay jàkkaarloog jumaa ji nag, jumaay Touba ji.
Dëgg.
Boo fa taxawee guddi sax sooroor Lamp Fall bi ngay jàkkaarlool. Waaw, maanaam Cheikh Ibra bi mu fay wax nañ ne daana fa ñëw guddi, daana jóge ci foofu jumaa ji nekk dox ñëw foofu. Nga xam ne rek dafay doon li ma wax rek, dafa bëri yooyu sax ay yu xaw a nëbbu la, yoo xam ne kenn du ko sañ a weer. Waaw, waaye nag suuf su yéeme la, ndax fi mu nekkee, waaw, ndax fi mu nekkee moo yéeme. Ndax boo fàttali ko, am na kenn ci mag ñi koo xam nettali nañu foofa nañu ay comité yu ñu doon yóbbu ci Sëñ Ablaye Fall Ndar, boobu mooy xalifa. Ñee ñu fekk fa bàyyi Seex Taal Galo, mu ne leen ndongali, ñu ne Fall, mu naa fu ngeen bawoo, ñee ñu ne ko gébbu, mu ne yéen ngi ci dëkk bu doy waar de, bu ngeen xamut.
Dëkk bu doy waar.
Waaw, daa kon mag ñi yàgg nañoo yéemu ci gébbu. Daan ànd na ma ak Cheikh Ibra digg bëccëg, mu ne ma jëlal setale gi te topp ci man. Nee na ma jël setale gi, nee na Cheikh Ibra Fall ñëw di wër bépp gi, di wër bépp gi, dama Cheikh Taal, ma ne Fall, ni ko mag bàyyi Cheikh nettalee léegi. Daana ma bépp gii moom la ma baabu doon wër. Cheikh Taal ma ne Fall, mu ne ma bépp gii moom la Mor Fati Touré doon wër. Nga xam ne kon firnde li mooy ni ñoom ñooñu ni ñu wëree gébbu, ndax sëñ Mor Fati Touré, Madina Touré moo gébbu benn la, mën nga xool sax dox. Sam-sam moo gébbu benn la. Daaru Xaddim moo gébbu benn la. Daaru Musi moo gébbu benn la. Touba noonu, Njaareem, ndax boo jëmee Njakar Mëjee rek foo bëttee noonu mën ngaa àgg Njaareem. Kon gébbu fu place la, maanaam fi mu nekk. Moo tax la fa Cheikh Ibra gis nag.
Barab la.
Waaw, barab la, barab la. Xam naa suuf su neex a jaamoo Yàlla ngi nii daal. Defe naa wax la boo xam ne mag ñi moom xam nañ, waaw, xam nañ ne fa jub, ndax lu ne xew na fa nag. Wax nañ ne foofu mas nañu sikkar ba mu yàgg. Nee nañ maam Cheikh nga fa boobu, mag ñi ne ci biti. Nee mu jékki-jékki ba mu yàgg rek mu sóob taw. Waaw, di taw, di taw, mag ñi gis nañ ne taw bi metti na nag, ñu koy seelu, maanaam ñu bàyyi sikkar si di seelu taw bi. Nee na Cheikh Ibra toog ba mu yàgg mu ne yaaram, mu ne Fall, mu ne ko turu Yàlla mu doon dégg, lu tax déggatuma ko? Mu ko Fall, dañuy seelu taw bi de. Mu ne ko génn ma toog gi ci biti.
Su mu ngi taw.
Waaw, mi ngi taw. Nee na ñu génn chaise bi tegal ko maam Cheikh.
Nee na ndox mépp ngi sotti ko ci kaw. Mag ñi gis na Cheikh Ibra Fall ngi ci biti, ñu def kenn par kenn di génn. Dañ noppee mu ne leen: "Lu tax ngeen bàyyi turu Yàlla yi?" Ñu ne ko: "Ah Fall, dañ doon seetlu taw." Mun a bañ a xëm bañ a tooy.
Xam ba ne.
Waaw, wallahu akbar, bañ a xëm bañ a tooy. Daan naa doom bu leen bañ a tooy, daan na ndax yomal xiyaam kat dara mun leen tax a lakk ci jahannama, kon boog bu leen bañ a tooy. Loolu la wax keroog. Ah doom, bu leen bañ a tooy, daan na yomal xiyaam dara mun leen takk lakk ci jahannama, kon boog bu leen bañ a tooy. Te defe naa ku bañ a xam doo bañ a tooy. Waaw, lu ne xew na foofu ci Gébbu, ndax suuf si te it yaa ngi tudd léegi ne Baye Moussa Niang fa la yanoo woon baskil ba Njaareem jëm si Gébbu. Waaw, te ñu fàttali ne moom ba muy jéblu ci Cheikh Ibra Fall daf ko na sama doole laay jébloo.
Ndax moom ku Yàlla mayoon kàttan.
Ku Yàlla mayoon kàttan la, waaw. Ndax wax nga keroog, wax nañ ne keroog bi muy yenne ku gaalu xaalis gi ci Njaareem, deru ba daa xaliti ko ànd ak gaal gi. Wax nañ ne keroog, te keroog kat li gën a yéeme mooy moom mooy dox, mais sëñ Massamba Ndiaye wàqi la Cheikh Ibra Fall jox fas ak fital, na ko toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa diggante mu danga ko fital. Ñu bàyyi ko Thiès.
Ndax boobu gaalu xaalis gi diis na, bari na.
Gaal gi diis na, bari na. Booba wax nañ ne ab xar, xam naa yow da nga ko xam, xar.
Waaw, maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy li ñuy wax duubal booli. La Cheikh Ibra Fall teg ne ku am dara na ñëw def ko ci. Ñu di ca teg ba ñu wax ne mag ñi nee nañ boo ca tegee dërëm mu daanu.
Maanaam boobu booli bu mag.
Waaw, booli bu mag, mag ñi di ko woowee ab xar. Nee na keroog dañ ko teg nii, Cheikh Ibra wax ne na ci ñëpp def, ñu di ca teg, di ca teg, di ca teg, ba ku ca tegub dërëm mu daanu. Nee na Cheikh Ibra wut gaal, ñu sotti ko ci ba mu fees, mu tëj gaal gi, ne kan moo mën a yóbbu gaal gi Njariñ? Du sëñ Moussa rek njëkk a jóg de, am na mag ñu ko yëkkati sax, wax nañ ne mu diis. Waaye sëñ Moussa bi mu ko yëkkati daf ko teg ci boppam, wàccewaat, yëkkatiwaat, teg ci boppam. Xam naa loolu mooy attan naa ko.
Dégg naa Fall boo ma dimbalee la ko daan.
Waaw, Cheikh, ah moom mënut a ñàkk di roof kattan. Nee na bi mu ko yanoo, bi nee na bi ko Cheikh Ibra bi mu ko yanoo, Cheikh Ibra Fall woo sëñ Massamba Ndiaye wàqi, jox ko fital, na ko toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa digganteeg moom rek na nga ko fital.
Ndax addiya gu jëm.
Waaw.
Kon day dellu si li ñu doon wax naan moom.
Waaw.
Dara du dox diggante mu liggéey sëñ.
Dara du ko dox, ndax loolu mooy gaalu xaalis gi Cheikh Ibra Fall indi woon ci liggéey ju may njariñ. Te nag du maanaam loolu wax nañ ne bokk na ci addiya yi nga fa indi woon. Waaw, te it gaal googu ba tey jii may wax yow nii, lu ne nag mën nañ koo lim ne diw nangam la joxe, ba mu des gaal googu kenn xamul la ca ne. Waaw, dégg naa ci ñoo xam ne ci ñi mag ñi fekke woon loolaa leen ko nettali, waaye nee nañ keroog lañ man xam daal mooy gaalu xaalis gu fees Waaw, diw joxe na nangam, diw joxe na nangam, waaye daal gaal ga keroog moom kenn mënta lim la ca nekk.
diw junni la joxe, diw 2000.
Waaye sëñ Moussa Niang keroog bi mu ko yénnee koo ci Njaareem, der bopp daa xaliti ko ànd ak gaal gi.
Ndax Cees ba Njaareem ñoo am pas-pas.
Cees ba Njaareem Waaw, kon loola.
Moom it kon gébb la yéene woon bascule.
Indi ko gébbu, te booba tamit dugub lañ fa doon peese, lañ fa doon peese.
Njaareem ba gébb.
Njaareem ba gébbu, Cheikh Ibra ne ana ko ko mën a yanu? Sëñ Moussa ne man attan naa ko.
Boo ma dimbalee.
Waaw, boo ma dimbalee. Ñu daal di koy yan. Waaw, sëñ Moussa moomu ku yéeme la, ndax moom moo wax ne bés na Cheikh Ibra, dégg nga keroog ba mu ne ko seen kilifa ca Yàlla ba woon na fi, mu ne ko ku la mooy, mu ne ko mooy sëñ Bamba soran na yéen, waaye Atumaan Jóob ca Congo mooy seen kilifa ca Yàlla. Waaw, ñu ngi siyaar baax Baye Assane Diop xalifaam, doomu Baye Cheikh Diop Atumaan la, ak mboolem njabootu sëñ Atumaan Diop gépp.
Moom
Cheikh Ibra, waaw, ma ngoog tubaarkàlla. Xam nga Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Mag ñi la feesaloon dell, daf leen a yanoon gépp. Mag ñi ngay dégg nii, ay Baye Thierno Sall moom ngay dégg, ay Baye Mor Ndiaye dànq, Baye ma Xuja Mesere.
Teenu Baye Mor Ndiaye tomb.
Waaw, Baye tomb.
Teenam boobu nga
ba tey fi ne teen baa nga gébbu, gis nga la ca xew. Looloon moom Cheikh Ibra ne da ngeen a mooy bët ba boo yëree teen bi sax dafa jàdd.
Dafa jàdd, dafa jàdd.
Kon waaw, xam nga yër nga ko yow.
Yër nañ ko.
Waaw, yër nañ ko bokk. Boo ko yëree xam nga dafa jàdd. Waaw, te tey teen baa nga fa ba tey. Mais Cheikh Ibra daara yëpp nag foo ci dem, ndax ba tey boo demoon fi ne tey jii Daaru Bayre gii rek, ndox ma bañ ba teen ba bënnee, ndox ma gi di génn fa mu yor kaalaam na yem fii, ba léegi ndox ma fa la yem.
Waaw, dem nañ fa, yër nañ ko.
Waaw, xam nga yër nañ ko. Xam nga ndox ma ba léegi du dépassé fa Cheikh Ibra Fall tàllaloon kaalaam ga na yem fii. Kon Cheikh Ibrahima mooy lépp sëy naa.
Te gébb googu, sëñ Mamour, teen bi nga tudd, di fàttali ni moo ko rëddal boppam. Fi ñuy denc maanaam ku fi bawoo, ñu koy wax ay sëkk, moo ko rëddal boppam. Am na si ñaari kërit yoo xëy ni moo ko rëddal boppam. Ba léegi soo demee da nga ko fa fekk. Kon sëñ Mamour, nga xamante ni gébb daal mu ngi noonu. Waaye it xam naa ne dina gën a leer si waxtaan wi, ndax ba mu noppee Daf ko rafaatale sëriñ Alioune Fall Mbawor. Di si ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Mbawor ak sëñ Fallou Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawor ak sëñ Bada Fall.
Ni sëñ Bada Fall.
Moom sëñ Cheikh Fall Mbawor moom moo féete foofu ca Gébbu.
Di fa liggéey liggéey bu yéeme, wax dëgg Yàlla. Te xam naa ne loolu dina gën a leer si kanam. Gébbu ngi noonu di faggu teefu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ku fa dem, soo fa duggee xam ne dëkk bii dara la. Te dara warulu ko woon, ni ñu ko waxee woon sànq. Lu dul gën a mën a yëwanal ni muy liggéeyalee Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Tubarkalla.
Ñàkkul ni xëy na dinañ duggaat si kanam si détail. Ñaata àpp la fa nekk moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak daara yi nga xamante ne ni ñu ko tasee woon, ni ñu ko départagé woon, ndaxte dégg nga sànq sëñ Amdi Ñang nu mu waxoon ne am na si daara jot. Moom waaye juróom si boppam, di bàyyi Cheikh Ñang.
Moo nekkoon jëwriñ.
Moo nekkoon jëwriñ.
Mooy wandu waaw Kawsara. Waaw, mooy wandu waaw. Moom la boole woon ak Baye Thierno Sall ak Mor Ndiaye dànq. Ñoom moom sax moom Baye Amdi Ñang mi wax na ne bi fi bàyyam jógee ba tey Baye Thierno Sall moom la daan demal toolub àllarba. Moom Baye Amdi Ñang mi. Xam naa ba tey dañuy demal risi ànd ak Baye Modou Soda Fall. Moom nag doomi sëñ Mor Ngone Fall la. Sëñ Mor Ngone maam Modou Fatma Fall la ko jur.
Mu ñëw ak ñun si cosaanul.
Waaw, cosaanul gébb moom dana wax xew-xew ba ak loo xam ne it bàyyam bokkoon na ca mag ña ne woon foofu ca gébb. Te bàyyam itam xam nga Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Nga xoolal maam Modou Fatma, boo dee seet moo ko magoon ci Zahir, waaye toppoon ko, jëloon lépp jox ko. Ñu bokk dëkk njabi, bokk lépp. Taawam Ibra Fall xari xuma, Cheikh Modou topp ci mu tudd ko Cheikh Fall jox ko ko. Moo lépp Cheikh Ibra la woon. Tuddal naa la Cheikh Modou Fatma léegi. Jëmm ji nga xam ne mooy bëgg a yëkkati kàddu it, maam Mor Ngone Fall mooy bàyyam. Moom itam Cheikh Ibra mas na ko ne demal yoral ma sa baay, xanaa lii Yàlla def la, waaye su du woon ak lii Yàlla def damay toll, damay xëy ci toolu sama mag di gont sama tool. Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Ñu ànd ak rési dem seeti maam Mor Ngone, maam Modou, seeti Baye Modou Soda Fall ca Gébbu, dooy maam Mor Ngone Fall mu nga xam ne lépp Cheikh Ibra Fall la woon. Ñu dellusiwaat ci jotaay bi, ñu dem rési te ñëw.
Dëkk bi moom ñii jëkk a wax seeni waajur fii lañu tarbiyee, ma xam leen man mii sama dund ma fekk leen fi, ñu juddoo fi, man ni ma juddoo fi, muy ñoom ñii seeni waajur di jëwriñ, muy bàyyi ma Fall ku ma ñoom rek, di bàyyi Mor Bey, di bàyyi Cheikh Ñang, ay jawriñ lañu woon ci suufu Seewra si mu moomal boppam. Ñu taxawu Seewra ba am ngërëmam, bàyyi fi meññet mi muy ñii toog, di am di ñang mais di sëñ Cheikh Bey mi toog, di Cheikh Jang mi di jarbaat leng ci ma Fall ku ma ñoom rek mi fi jëkk a nekk jawriñ. Loolu Seewra lañ doon liggéeyal ba am nañu ngërëm, meññ nu bàyyi nu fi. Cheikh Alioune Fall Mbawor meññ bàyyi nu fi, nu bokk nag nun di gëstu ak di toppatoo li ñu fi bàyyi. Loolu mën gi ak di ko def ak xel yi koy def cant ci war. Fii nag moom lii fi ne ak barab yi ñii ko wax li ñu wax lu tege ci yoon la, loolu la fi mag ñi bàyyi, nun ñi fi nekk loolu la ñu gis, te loolu mooy original boo xam ne mu ne su ci teg dara. Mooy lañ cee war a teg rek cant Yàlla, ndax fii li ñuy wax Daaru Muhit noonu la tudd, mooy ñu ni Gébbu Faal nag ab deqane woon fii, dequ Mati Kamara lañ ko doon wax, Kabir Jaw moo fi jëkk gébb. Deq boobee ci suufam la ne, ñu naan ngébbal nag, pali di ko wax ngébbal nag, doo ngay dégg loolu ni gébb. Tur woowu nag gën a sar ba Daaru Muhit ji fi mu ne sàngu, waaye Daaru Muhit mooy turu aqulaay, moom la ko Seeru tudde. Seeru nag da koo ñaloon moom, ndax borom baatin la. Nee na barab bii di Daaru Muhit ca ba mu ko amee ak yéene ko ñal ko, booba Sëñ Tuubaa ngi Daar Salaam, muy dem yanoo ji sendalu xaal Mbàkke Kajoor. Nee na bu ñëwee fii ci béb gii fe la yenn ko ba boppam sedd, mu noppalu fii ci taatu béb gi, yenn waat teg sendal ga, da koy teg ci kanamu Sëñ Tuubaa xaal ji. Nee na boobee la ni fii de moom am naa fi yéene, xam naa barab bi, suuf si nangu na, kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Dem ci Sëñ Bamba di ko jox xaal joojee. Booba mi ngi takk der, Bi ñu demee nag ba sëñ bi moom di wut barab bee di béb ga di Tuubaa di man di gaynde yi bukki yi ne fi, sëñ bi da daan réer bañ di ko seeti, di topp ci àll bi ba séen ko, dañuy fette su du ñu àgg ci moom, dañuy rëppalu nii. Bu xamee ni moom la ñuy seet soxla nañ ko, mu fette su kenn dem sukk ni ko Mbàkke nun ni danoo jaaxle woon te jàq. Bu ko Yàlla xiiree ci wàññeeku, mu booti loxoom jiitu wut si waat Daaru Salaam. Booba lay seet béb gi. Benn bis nag bi ko Yàlla naree feeñal béb gi, maam Cheikh Ibra Fall la woo mu ñëw, mu ne ko yanul waxande wi ay téere Alxuraan yi ci ne. Mu téye ñu yenu ko, bokk jaaseem ako yetam, jóg ba ñu génnee Daaru Salaam. Sëñ bi néew ko jaaral ni, néew ko defal ni, néew ko fii la. Maam Cheikh di dox rek jiitu ci àll bi, di jàdd ka dem, di jàdd ka dem ba tollu déggu mbal di ngeen di dégg. Sëñ bi fetasi ko, mu yenneeku. Fajar di jot, fu fajar jot sëñ bi bu kabaree, maam Cheikh garab yu ne foofu ak matt mu ne foofu da koy àlli. Feek deful lawraat baagal muy àlli ba ca déem yi itam du bàyyi. Bi muy àlli nag, gaynde am na ci mbal déggu ba mbal ba foofu lay naane, mooy paanam. Ba ñu fa toogee xaaju guddi, fajar ak seegul nag, ba fajar di ak si sëñ bi julli itam, maam Cheikh a ngi gor di àlli. Gaynde googee nag sa guddi la ñëw moom dér fa mu doon dér rek naan, waaye nag dafa ŋar. Pël yi nag, pëlu mbal yi nag ñëw ci asamaan si set miir miir ni gaynde googu suñ ko masaan dégg dara la. Fii la leen fekk. Maam Cheikh ni ko waaw waaw. Mu ne ko nit ngeenam lan? Mu ne ko nit rek lan de, ndax gaynde gi Yàlla ko sàkk, Yàlla nu sàkk. Ba mu jógee mu ne fekk su ko mu yan waat waxande bi bokk jaaseem day dox ci àll bi rek. Sëñ Tuubaa néew ko fii la, néew ko faa, day jubal rek, sëñ bi topp ci moom bokkub téeréem ba ñu agsi fii ci béb gi, mu di dédd wër ko góopum néeg. Maam Cheikh dafa taxaw te kenn néew ko taxawal. Ba mu ne tekk lu yàgg, sëñ bi ne ko Ibra Faal doxal, mu ni ceel. Mu waxaat ko ko, mu ni ceel. Ñetteel ba mu ne ko budul fii xaw ma fu mu. Sëñ Tuubaa daal di muuñ ne ko ndeke fàtte woo barab bi. Mu ne ko budul fii xaw ma fu mu. Mu ne ko yannikul, mu yanniku. Yor jaaseem jooje di burux di lalli, di burux di lalli ba jot dàtt bi, jalañ ko yëpp mu wër, mu jalañ ko def ko sëb nar ko taal. Ñu nekk fa ba guddi, sëñ bi ne ci lawraatam. Maam Cheikh ne boobee laa ko ne ma génn te ñëw, ndax sañ naa ko. Mu ne ko waaw. Nee na ay jéegoom la def ci baatin ñëw fii ci béb gi, def ko ñetti sëb. Maamu diir rek mu delluwaat ci sang bi ci jéego baatin, ne ko dem naa ba ñëw de. Mu ne ko loo doxe woon? Mu ne ko dama ba defe ni ku am tool liggéey war nga am toolu ngonal, te gisoon naa barab bu am maana ci baatin ak saayir ba ma lay indil xaal ja di ko yeno Mbàkke Kajoor di ko indi fii. Kon boo amee fii ma dem foofee ñal ko, ndax ku am liggéey toolu liggéey am toolu ngonal. Mu ne ko ndaxam wax nga dëgg, barab boobee bu mucc ayib la, sedd nañ la ko. Maam Cheikh di tarbiya bu wàcc fii dib àll fee moom ña sëñ bi moom na ko ba noppi. Daaru mu in nag li ko jox Cheikh ci saa si ba mu defee loolee ba noppi, ba liggéey ba wàcc, am mbooloo moom ci boppam, mbooloo topp ko, mu nekk njabi ci sunu cosaan ak Mamadou Fatma mu jur sama waajur, dem fa ngan nuyoo ak ñoom, ñu dalal ko, mu toppatoo bokk ga, wax leen li ko leen sëñ Tuubaa, li ko sëñ Tuubaa wax, wax leen péete bi mu bëgg, wax leen fi mu bëgg a jëm, ñu jëm fa. Cosaanu loolu nag mooy dëkk bi li ko sabab ak fa mu jógee di law ba noo nekk fii ñu gor ko, muy dëkk boo xam ne kenn moomu, muy àll. Mu ne loolu laa bëgg, dama leen fee bàyyi nag, ñi ma fi yebal nañuy jaamu Yàlla tey liggéey di jox sëñ bi. Indi lu ma leen fi nag pour jaay, indi lu ma leen fi pour commerce. Léegi tey na ngeen di liggéey di jox sëñ bi, loolu laa leen fi indee. Mooy mag ñi fi dëkk ak jawriñ ñi fi newoon ak liggéey bi ñu fi def.
Ak lii ñu wax te mu jàll, foofu la Cheikh Ibra sanc dëkk bi, noonu la jaaree ba agsi. Bi loolu jàllee nag, moom ci boppam muy ñëw fii di jóge Njaaréem di leen fekk fii. Adresse sëñ Aline Fall Mbawor nag, Cheikh Ibra Fall moo ko ni Daaru mu it laa la sédde, moo ko wax. Fii sëñ Aline Fall lañ ko sédde, njab yi yëpp xam nañ ko, waa Pale yëpp xam nañ ko. Ca Ndar ba sëñ bi nekkee foofa jàng alxuraan, jàng tubaab, la ko wax ni yabal naa la Daaru mu it, foofa yow laa ko sédde. Jakar ma jéy sëñ Mat Fall Mbenda, sëñ Mbàkke Fall jakar ma jéy, sëñ Mortala Fall Xurum Mbàkke, sëñ Modou Moustapha Fall Touba Fall, sëñ Sakor Daal Fall Gojo, mooy séddale bi. Wàllu Cheikh Ibra ngoog, ñooñ Cheikh Ibra ngoog, doomi Cheikh Ibra ngoog. Fii nag mooy Daaru Muhit. Ñun ñuy wax ñëpp suñuy waajur fii la ñu nekkoon ci daara liggéeyal Cheikh Ibra wàcc, ñu bàyyi nu fi jur.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Modou Sodo Fall. Si nga sëñ Aline, lu am solo la leeral, surtout daara yi sax ni ko Cheikh Ibra séddale woon ak njabootam. Mun a gébbu sëñ Aliou Fall Mboor, Touba Fall sëñ Modou Moussa Fall, Njax sëñ Modou Mbenn ak sëñ Mbàkke Fall, Xuru Mbàkke sëñ Mortala Fall, Waaw, sëñ Abdou Sakor, guy ngeen sëñ Ablaye Fall Ndar.
Daaru Fall.
Muy foo xam ne tubaarkàlla day lu yéeme loo xam ne lu raar la, loo xam ne jar na bàyyi xel bu baax a baax mbokki taalibe yi ngir ñu leen di topp ñoom mag ñi. Di fàttali ne moom mi doon wax nag, li ma wax léegi rek, doomi Mamour Ngone Fall la. Mamour Ngone Fall doomi Mamoudou Fatma, ndax bàyyam moom muy Mamour Ngone Fall ak Cheikh Moudou Fatma ak soxna Mati Fall mi wajuru Baye Abdou Niang ak soxna Ousseynou Fall mi wajuru sëñ Cheikh Mbaye Yaram ñoo bokk benn baay. Mamoudou Fatma Fall la leen jur. Mamoudou Fatma moom la Cheikh Ibra na woon boole naa sa bakkan ak sama bakkan dénk ki ma wuti te gisaguma ko ca njabi. Kon loolu dafa yàgg. Mu mel ne nag ñoom ñi kon li ñuy dund lu gën a yéemeti mooy seeni waajur dañoo nekkoon ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax nañ ne Mamadou Fatma léppam joxoon na ko Cheikh Ibra. Moom mii baayam Cheikh Ibra ko joxoon ndigalal mu taxawu Mamadou Fatma, ne ko demal yoral ma sa baay, ndax bu du woon ak li yàlla dogal damay xëy ci toolam di gont ci sama tool. Loolu mag ñu ñetti mag ñu bokkut fu ñu dëkk ñoo ma ko nettali, muy lu wér. Kon ñu gis ne ñoom ñi jeexitali maam Cheikh Ibrahima Fall, dereeti Cheikh Ibrahima Fall lañ. Liñ toog di ko wax luñ dund la, waaye luñ xam la itam. Di ko ziar bu baax a baax, di ñaan suñu borom doolu ko fee yàggal. Waaye di ziar bu baax a baax ku ci mel ne Baye Maam Góor Fall, moom di rakkam, moom itamit di sunu sëriñ, di sunu wayjur. Ku mel ne Baye Dame Diop, moom itam doomi Baye, doomi Maam Mor Besa Diop la, moom it Baye bokkoon ci ñi nekkoon ci gébb ci Cheikh Ibra Fall ak mboolem njaboot gi yëpp nag. Di ci beral nuyoo ak ziar nag Cheikh Diop, mooy sunu wëlëre woowu nekk Touba Paleen, sëñ Cheikh Diop. Waaw, moom itam tubarkàlla xam naa kuy bàyyi xel jotaay bi la, sëñ Aline.
Waaw, lu am solo sëñ Mamour, ndax xam nga soo gisee fi mu tëjee ay kàddoom, nu ngi koy ñaanal ak mboolem ñi fa nekk ñu yàgg fi loolu tànd kër. Danaa la ñun ñii ñëpp ngay gis, suñuy waajur dañoo bokk suñu tarbi, maanaam dund la ñuy dund fii, ñu fekke ci lenn. Kon ñoom yaakaar naa ne képp kuy wax rek, wax ñoom ñoo si gën a yell, si loo xamante ne lu ñu mën a dégg la.
Ñoo ci gën a yell.
Te yaakaar naa ne lu ñu fi wax yëpp lu ñu mën a dégg la. Nga dégg li mu waxaat si gébbu ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy batale, daf ne leen indeewuma leen fi lu dul jaamu yàlla ak liggéey yët Sëriñ Bamba. Nga xamante ni soo gisee dénkaane boobu sëñ Mamour, lu si mën a seetlu mooy nun ni dem gébbu xool li fa xew, mooy ñoom yaakaar naa ni dénkaane boobu ba léegi mooy sax di dem di kaddug maam Cheikh Ibrahima Fall googu, di jaamu yàlla ak liggéey yët Sëriñ Bamba. Ndax foofu doo fa gis marché, man lu ma yem la, doo fa gis beneen activité bu dul mbay, te mbay googu bu noppee ñu yët Sëriñ Bamba. Kon yaakaar naa ni ñoom dénkaane googu ñu te ku leen xool xam ni ñi am nañ yàlla.
Ndeysaan,
Loolu moom jarul sax ñu si dugg si côté jaamu yàlla bi.
Ndeysaan.
Xoolal seen jëmm ñi rek xam ne ñii ñu am yàlla lañ.
Lim daanele kàddu gi nag mooy yéeme, nee na moom fii moomeelu Serigne Aliou Fall Mbor la. Kon Serigne Aliou Fall Mbor la Cheikh Ibra Fall féetale woon ba gébbu. Tubarkàlla, di siyaar baax Serigne Cheikh Fall Mbor ak njaboot gi, comme ni ñu ko waxee Serigne Bada Fall moom itam féete fa.
Dafa jàmbaar lool nag.
Tubarkàlla, dañuy ànd ak ba tey Baye Serigne Ñang, moom itam bokk ci mag ñi ne foofa ci gébbu. Xam naa sax waaw, di rakk ci Baye Amdi Ñang, doom Baye Cheikh Ñang gébbu.
Di rakk si Baye Amdi Ñang mu njëkk a wax.
Moom itamit su fekkee resi jàpp ne nañu ànd ak defe naa ñeenteelu élément bi muy Baye Serigne Ñang, ñu dellusiwaat ci jotaay bi.
Cheikh Ibra Fall kenn du moom, du kenn ku dut moom rek sëñ Bamba. Cheikh Ibra Fall jamonoy tey jii waxoon na ko ba mu nekkee, xamoon na ko it, waxoon na ko bàyyi fi. Alxuraan dañoo bind bàyyi fi, ku ko jàng xam ko. Cheikh Ibra Fall wax na bàyyi fi, bu ku ca yegg gis ko.
Seera Fall bi muy toogee, sama baay nee na njaareem toog nañ fa benn bis, mu woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Mu ne leen ah doom, dama leen di laaj loo xam ne sii kat bu ngeen ko xamee ngeen wax ma ko. Ñu ne ko lan? Mu ne leen buuse, ndax xam ngeen ko? Ñu ne ah, ne teg. Mu ne wax leen. Mu ne buuse, ah Fall, ci gerte de lañ ko xam. Mu ne ndokk bi ngeen ko xamee ci gerte, amul ci Bàmba ji, ndax tànn junnu tànn tànnaat ko, buuse amu ca. Ndax Yàlla bi mu sàkkee jaam ñi boole leen ak yonent bi, Sëñ Tuubaa ñëw, Seex Rafal ñëw, muy tànn junnu tànn tànnaat ko. Bi nga gëmee yonent bi wëlbati ko ànd ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee yenn doomu aadama képp la fekk ci biir tànn sëñ Bamba, yonent bi ci la tànn nitu boppam. Nga gëm yonent bi wëlbati ko ànd ak Sëriñ Tuubaa. Man Ibra Fall it bi ma ñëwee yenn doomu aadama rek laa fi fekk, ma tànn ci biir tànn sëñ Bamba. Waaye nag doom, ndax xam ngeen tame luy njariñam? Ñu ne tekk, ñemewunoo wax. Ñu ne tame segg day faal mooy njariñam. Mu ne foofee la segg tàmbalee. Ndax bi ma tàllalee sama loxo kat, kenn ku ne daa am foo ma wuyoo. Foog ma wuyoo nañ la fa bàyyi, bu ëllëgee yow ma xiyaam foofa la sab añ nekk. Kii maa ngi ko fekk cib nooflaay la, mu ñëw jébbalu joxe nay loxoom, julli wut wóorut, sàkkul muurum koor, loo doon? Mu ne Baay Faal la, daal di dem. Waaye foofa la noppee jaar ca yoon. Kii maa ngi ko fekk ci biir bànneexam, ba mu jógee ci bànneexam ñëw joxe loxoom, foofa la noppee jaar ci yoon. Nañ ko bàyyi ca bànneexam boobu. Kii maa ngi ko fekk ci biir xumb-xumb ba, fa la jóge ñëw jébbalu delluwaat ci xumb-xumb ba, foofa la noppee jaar ci yoon wa, xumb-xumb tas. Kii maa ngi ko fekk ci biir ñam wa, muy gaay yi nga sant yi jëng ni nekk ci biir kër sëriñ si du seen koll ba mu fees dell te naan jërëjëfe sëriñ bi. Nee na ñooñe ko nañ leen bàyyi ci seen koll yooyee te xam ne xiif dana ñëw. Man Ibra Fall ëllëg yow man xëyam ku may jox bu añ bu ma ko sëñ Bamba joxee, ki takk laxasaayam gi di liggéey dama jox may jox sëñ Bamba, fu yoonu yegg kookaa ko fa yóbbu, kooka lay fa yow man xëyam. Bamba ji nag too coow li bari na lool, kenn ku ci nekk yaa ngi riir ka fëggoo ko dal. Waaye kat na leen seere na lu fi waay def lu dul liggéeyal sëriñ bi, na la seere na Cheikh Rafal am àndoog Cheikh Rafal. Yoon Cheikh Rafal liggéey joxe rek mooy yoonam. Daal dina nag léegi doom, li tax ma wax leen lii, dama leen koy seetee ba bu ëllëgee kenn bañ cee réer. Nee na am na benn bisit mu ñu toog, mu xëy ubbu ci kër baraag bi, ubbu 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 ban julli tisbaar ci kër gu mag. Maam Cheikh Rafal di yëngatu ci biir barab yi, biir néeg bi di yëngatu ba ubbi palanteer ba. Saa bàyyee wax de. Nee na ñu daal di daw ne ah sëñ bi génn na, sëñ bi génn na. Mu ñëw daal di ne ah waaw waaw doom, xanaa tey de jaaxal naa leen. Ñu ne ko waaw Fall. Mu ne waaw, ci subaak léegi déggu leen sama yëngu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ah waaw waaw, dañoo nekkoon ci àtte. Saa borom daa nekkoon ci àtte, ndax alaxira daa àjjana daa ree ba kekku ñëw ci saa borom, sawara jooy yëkkat ñëw ci saa borom, ndax ne ko léegi kat sa duy nga àjjana ba mu fees dell, man sawara awuma kenn, kon loo ma doon sàkk? Loolu maam Cheikh saa bàyyi ko wax de, maam Cheikh ko wax. Mu ne ah waaw waaw, ba mu yàggee mu ne ko ah jagleel naa la ñett, kon yow sawar muskallaf mu weex tàll ak ba jaaw, te lum la wax di fen. Ndaw li Yàlla taala lu pët laggiwut toll ci war a liggéey te lànk bañ a liggéey. Ndaw jigéen lu toll ci dugg néegub sëy lànk nekk ci boppam di taxawaalu ba duggul néegub sëy. Ñett ñi yow sawar a jagleel naa la ko. Daal ne ko nag danaa leen ko tojtal ba mu gën leen a xam, ba ngeen ba mu leen ba mu gën a dugg ci yéen. Muskalaf mu weex tàll ak bajaaw lu muy wax te du dëgg mën naa tojum réew, ndax ku la ko wax ñu ne borom bajaaw te du dëgg mën naa yàq àdduna. Ndawul Yàlla taala lii nga xam ne si kenn ku ne daa war a am ci dooleem, sëriñ bi am ci dooleem, mu am ci boppam ci dooleem, liggéeyal ay waajuram, liggéeyal soxnaam, lànk nekk nanguwu ko Ba loolee dara waru ko ci, kooko doliwul lislaam ji. Jigéen ji toll ci dugg néegub sëy, war a jur sëriñ, war a jur taalibe, war a jur kuy yokk diine ji, lànk loolee amu ko, kooko doliwul lislaam. Ñi ñett day maam Cheikh Ibra Fall nee na yow mal xëyam am ci kon kuy dem sawara kat.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aliou Ba, dégg nga nee na ñett ñooñu Cheikh Ibra Fall nee na bu dee am ñuy dem sawara ñooñu lay doon yow bismillah. Sëñ Aliou, lu doy waar dégg nga Baye Serigne Niang li mu wax, loo xam ne nee na bàyyi ma ko dégg ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy wax ju yéeme.
Muy wax ju yéeme joo xëy ni li may njëkk a wax mooy maam Cheikh Ibra Fall moo bari le. Ndax dégg nga sànq ci limam bi, ci ku nekk fi mu la jëlee ak lim la fekkoon nga doon def lépp rek nga xamante ne mooy Bàmba ji. Waaye li si ëpp solo mooy ñett yi mu mujjee wax moom daa résumé lépp. Mag yaakaar naa ni bu fekkente ni dund na ni mu war a dundee ak ndawam ak waxe mbaaneem, li Seex Ibra wax noonu yaakaar naa ni mag mi du ko tal.
Du ko tal moom.
Day nekk si leneen. Te loolu moom soo xoolee si magum Cheikh Ibra amu si magum murit boobu doo ko ci gis. Ndaw ñi moom gis nga ñoom ñëpp jublu nañ sëriñ bi. Waaw, soo gisee xëy na sëriñ bi moo leen moo dugal si ñoom. Li nga xëy na wax na ko si xasida yu bëri, xulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslihu. Gis nga ak yeneen yu bëri yoo xamante ni daal wane ni xol yi moom Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa moom na ko jamono bi. Te suñ ko waxee ndaw ñi ma dama see sax maasaale jigéen ñi. Kon nag wax dëgg Yàlla dañuy sant bu baax a baax, xam ni fi mu tànnee moo sori. Tey tànn bi tànn bu ñu ñoŋal la. Ndax dégg nga ko sànq nee na boucher. Man sax ba élément bi jàll nee naa la sëñ Mamour lan mooy boucher.
Boucher, waaw.
Yàkkamti naa ko faf ndekete ñoom leeral nañ ko.
Mooy buñ tànnee gerte rek buñ ko xoolee ba pare di ko tànn, mooy tànnit yi mooy boucher. Waaw, tànnit yi gerte yooyu.
Te mu woon la buñ ko tànnee tànnaat ko ba tànnati ko. Waxuma la buuse waaye lu dul buuse sax doo si mën a gis.
Waaw, buuse sax sax.
Kon ñun ndokk ba ñu jàppee ni Cheikh Ibra bokk na si ñu mu tànnal boppam. Ndax nag lu mu tànn lu nekk nga mucc ayib. Loolu moom leer na. Ndax nee naa mag ñi ku leen xool xam ne ñii am nañ Yàlla. Te seeni waajur ñoo liggéeyaloon Cheikh Ibra mu leer nañ. Tey jii ñu dese puso bi waaye mujjewuñ ko mu réer benn yoon. Ndax soo demee gébbu ni ma ko waxee woon sànq, ni ko seen waajur yi bàyyi woon, lu mel noonu lañ fay doxal ba léegi.
Ndeysaan.
Ñoŋal nañ ko ba nga xamante ni yaakaar naa ni yeneen gone yi si tegu it, ni nga ko waxee waat sëñ Bada Fall dañ koy ñaanal bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi. Ndax ku dem xam ne am na jubluwaay. Te soo xoolee ñu ngi tuub sax si wax ji si zaahir tuut tànk la. Waaye soo ko xoolee xam ne doxuñu mag ñi dëgg lay dox foofu si gébb. Te xam ne leen seen maam batale bu baax.
Tubaarkalla, yaa ngi muy fàttali léegi sax bi nga ne tànnat, sama xel dem na ci li kenn ci mag ñi nettali woon. Defe naa Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi dañu wax ne sax moo ko nettali. Nee na Cheikh Ibrahima moo ko ne waaw, nee na damaa toog ak Cheikh Ibrahima ba mu yàgg mu dégg mu naan bellee suma ràññee, ràññee suma bellee, suma bellee ràññee. Nee mu ne waa Fall lu muy wax? Waa Fall doom li may wax dafa xóot de. Dégg nga, bellee suma ràññee, ràññee suma bellee, suma bellee ràññee.
Waaw, loolu wolof yooyu de xam naa ni sama classe bi moom.
Nee daan na ko xam nga kooku ne mu Cheikh mu ne ko dee, mu ne ko mooy man. Daan na ko suñu borom ba mu tànnee ruu yi daa seet la ko ci gënal mu belle ko nee, ràññeewaat ko, belleewaat ko, ràññeewaat ko, bellewaat ko. Daan na ko mooy yoon mi woote bi ko sëñ Bamba. Bellee suma ràññee, ràññee suma bellee, nee na suma bellee ràññee. Cheikh Fall nee na mooy yoon mi ma woote. Moo tax kon li mu wax ne buuse amul ndax luñ tànn tànnat ko du mën a am buuse daal sëñ Aline Badara.
Mukk mukk, xanaa bokk naa ak li mu naan li xel de
li xel di xel xeli. Ok, la ca gannaaw, la ca gannaaw loolee la ca gannaaw.
Teg ci loo xëy ni daal wax dëgg Yàlla pour wane kenn xamul lu mu doon.
kenn xamul Ndeysaan.
Kenn xamul lu mu doon.
Waaw, mu ngi koy xam naa li ma wax rek jotaay da ci am yooyu moom kenn du ko wax ci jotaay daal. Loolu la kenn ñi mu ko wax ndax àddina bépp nga lay bàyyi xel.
Waaye sëñ Mamour nag gis nga mag ñii ñu jële woon ci gébb ak ñu mel ni ñoom, jar nañ ñaanal seen fan gudd lool te ñu am kàttan te ànd ak wér. Ndax boo leen déggee ñu wax ni ñu jëlee seen i waajur, buñ la ko waxul sax boo toogee ak ñoom jotaay rek, maanaam sag pas-pas ak sag taalibe faw day dolleeku.
Tubaarkalla.
Ndax da nga xam ne dañoo jeex takk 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 si sëriñ bi. Kon ñii jar nañoo ñaanal ñu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Ndeysaan.
Te nag ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ te bëgg a dox si yoonu sëñ Bamba wi, war nañuy sol suñuy dàll Maanaam da dem si fa mbir yi xewee, maanaam si dëkku cosaan yi, maanaam di xeeñcu mag ñi bu baax, bu ko defee ñu yokk si ñun loo xëy ni.
Di fàttali ne rek ba tey nii ñu ko defee gébbu, noonu lañ ko fas yéene defee ci mbooleem daara maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. La ko tàmbalee ci ay Njax, Daaru Rahim, gébbu, xuru Mbàkke laay wax sax, fépp rek, Daaru Dimbu, Kawsara, Touba Fall, fépp lañ fas yéene nii ñu ko defee gébbu dem foofu, parce que ay jeexitale nga fa, ay mag ñaa ngi fa itam, seeni waajur dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit duñ ko yamale foofu rek ci daara yi sax, waaye dañuy dem ba ci dëkk yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amoon na fa ay daara, amoon na fa ay kër, lu mel ne ay Thiès, lu mel ne ba ci fii ci Ndakaaru sax, ci biir Dakar, incha Allah fas yéene nañoo ànd ak yéen ci topp jeexital yi fii muy daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi fi nekk, li mu fi daan liggéey, bi mu fi daan ñëw ak yooyu jamono yi mag ñi, ndax daan nañ fi bay, mbaa xam nga ne daan nañ fi bay mbayum noor fii ci biir Dakar.
Li ñu tuddee mbayum dër.
Waaw, mbayum dër daan nañ ko bay fii, amoon na ay tool de. Waaw, bi fi kër gii ne kër Cheikh Ibra defe ne amoon na ay tool, Ibra Fall Barama Sele moo yoroon kàddu.
Mooy lambinaas gi.
Muy lambinaas fii. Waaw, foofu itam ak yeneen ay Kébémer rek, Ndar ak feneen ak feneen, ak yoo xam ne Ndar sax dañ fa delluwaat. Ak ay sëñ Cheikh Bintou Fall tubaarkàlla, moom taxawoon nañu foofu ak fii ci Dakar. Waaye tamit fépp rek fas yéene nañ ànd ak yéen dem jëli mag ñi nga xam ne dañoo dund ak Cheikh Ibra, seeni bay dund ak Cheikh Ibra Fall, ñu fas yéene ànd ak ñoom. Di ziar bu baax a baax nag, comme ni ñu ko waxee, sëñ Cheikh Fall Mboor, di ñaan mu dolli fee yàgg bu baax a baax. Di xam naa fi ne mi ngi ci wàccaayu xaru tabaski yi. Di ziar bu baax mboolem Baay Faal yëpp nag, ndax fi ne nii moom talatuñ dara lu may rek waajal tabaski yi ngir yóbbul ko kii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Bada Fall, moom mi ngi bàyyi xel, doomi Sëñ Abdou Ndakaaru, Sëñ Abdou Fall xalif, moom maam Saliou Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul rek, Sëñ Dame Fall mii di xalifa bi tey, di ñaan mu yàgg fi. Di ziar bu baax a baax itam ku ci mel ne soxna maam Awa Saw, moom mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Soxna maam Awa Saw mi ngi dëkk fii rek ci côté Ouest Foire bi noonu. Moom mi ngi topp jotaay bu baax a baax. Di ziar sunu yaay Amital, soxna Amital, soxna Saytal, ñoom waa restaurant Serigne Fallou nekk fii ci Colobane, di bàyyi xel jotaay bi. Waaye di ziar waa Touba yëpp nag, sunu wayjur soxna Ami Ndaw, sunu tante soxna Mati Fall, soxna Oumy Fall moom sëñ Modou Aminta, soxna Daba Fall moom Serigne Amdi Khady Fall, moom itam di ziar bu baax kilifaam sëriñam Baye Serigne Diop daa bàyyi ak mboolem njaboot gi, Baye Assane Diop daa bàyyi nekk fii ci Ndakaaru. Di ziar bu baax Cheikh Diop, waaw, soxna Maam Jaara Ndaw moo moom tamit ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar bu baax a baax soxna Maam Jaara Ndaw, moom tam muy kiñ ba ca Touba. Di ziar bu baax a baax mboolem suñu kilifa yëpp, sëñ Aliou Ndaw sama mag, sama kilifa, sama sëriñ, di ñaan mu dolli fee yàgg te ànd ko wér ci barke Sëñ Touba Cheikh Ibra.
Di ziar bu baax sëñ am rek Baye Assane.
Tubaarkalla, sëñ am Ndaw, njaboot gi yëpp daal ñu ngi leen di ziar bu baax, fàttewuñ kenn. Di ziar waa centre commercial Serigne Fallou, waa centre commercial Serigne Abdou Borom Dër bi, waa centre commercial Njenne, Touba Njenne, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel, waa Touba 28 fépp bàyyiwuñ kenn.
Sëñ Modou Fall duñ ko fàtte benn Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
yoon, sëñ Amdi Yaasin. Waaw, di fàttali ne rek nag daara ji ba tey ñi ngi ci yëngu bi, maanaam jamono ji sax ñi ngi ci mbaar mi ci lañ toll. Ñu ngi war a kuule mbaar mi ci lañ toll. Ñu ngi ñaan suñu borom jàppale ñu sax la ñuy wax ñun ñëpp, ñu ubbi ko ak jàmm ak salaam ci barke Sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Waaye nag tey moom mel na ne café gu soxna Fatou daa daanu moom, waaye danañ ko alamaan nag, ndax moom da cee boole leneen loo xam dañ na ko woon.
Waaw. Ndax sëñ Mamour, lii dafa neex, ndax da ngay gis suñuy waaj jotaay bi, am murit yu woote fu ne, ku nekk naan tey maa sasoo café gi, kii naan maa sasoo caaf gi. Ni nga ko waxee tey soxna Fatou Diagne, ndeysaan, di ko ziar bu baax a baax, moom ñoom sëñ Seydina Alioune Diagne, sëñ Ala Diagne ak sëñ Maodo Ndoye Diagne, di ay jàmbaar si liggéey bi, ak sëñ Jili Diagne, ni ki it sëñ Maa Ibrahima, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Tey moo sasoo kon café gi nii ak lii ñu yëwanal, donte nag dañ ne ko woon warta dépassé 150, ndax lijjanti nañ ko ba calculé ko, waaye daal xam naa ne ak xërëm, waaye nag dinañ ko jégal tey ak duñ ko alamaan, waaye beneen yoone moom keneen ku ko sasoo it yaakaar naa ne bu ëppee loolu dinañ ko alamaan, waaye lépp rek tawfeex.
Cheikh Baye Fall ñaan nag nee na mi ngi topp ci Touba moom.
Waaw, Cheikh Baye Fall mu ngi koy ziar.
Moom ziaru waa Touba bépp ci loxoom lañ koy teg moom.
Mu ngoog, di ziar bu baax a baax nag ki nga xëy ni mooy léppam, di sëñ Fallu mu sëñ Modou Aminta Fall.
Waaw.
Mu ngi koy ziar bu baax a baax moom, nga xam ne jamono bi mu ngi si tabaski.
Ndeysaan, waaw, moom xaritam la, sëriñam la, léppam la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di ziar bu baax.
Di ziar nag sëñ Ablaye Yaqin Ndaw, xam naa ne yaqin gi nee na ma daal, xam naa ne waaye yaqin gi nee naa ko dama koy yëg, moo tax may ma rek moo koy wax. Sëñ Mamour, di ziar waa Thiès.
Waa Thiès suñ ko waxee, muy Kawsara Fall, waaye di Medina Fall. Tàmbalee ko Serigne Cheikh Ngounda mi nga xëy ne mooy suñu bunt, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, borom Madina Fall ni ma koy waxee. Di si ziar bu baax a baax Maam Saliou Fall mi leeram ak sëñ Abdou Sakor Fall ak sëñ Fallou Fall, Baye Moxtaala Gueye, ñoom sëñ Cheikh Gueye, duñu fàtte kenn. Waaye sëñ Badara Lo, jamono ji mu ngi ñuy teewlu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa Looyeen ak lu Looyeen, ñu ngi leen di ziar foofu la si Thiès. Cheikh Maysa Gueye ñu ngi koy ziar, mu ngi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi.
Soxna sëñ mu Thiam Baye Fall.
Waa Njar duñu leen fàtte benn yoon. Sëñ Maam Mor Dia Njar, sëñ Isma Dia, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ni ki it kon rek ni nga ko waxee, soxna Seynabou Thiam Baye Fall léegi la fi jógee rek di waajal bisam boobu bu am solo boobu, le 21 septembre. Bis boobu nga xamante ni daanaka bokk na si bisu murit yi, di julli bi nga xam ne Sëñ Tuubaa julli woon na ko si géej gi. Pas-pas bu rëy boobu sëñ Tuubaa, te ñu koy defee fii si jàmmalaay daal. Kon Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Xam ngeen ni 21 fan la, le 21 bi agsi na daanaka. Noo ngi ziar mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi yoon teewlu tey nag, di beral ziar bu baax a baax suñu soxna ci kër ga, Maam Fatou Seye, ñu ngi koy ziar. Soxna su mag si nag duñu ko fàtte, Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak suñu waajur bu góor Baye Moussa Ndim, duñ ko fàtte.
waaw, tubaarkàlla. Siyaare ma sëñ as sama wala rek.
As moom ci la bokk moom, wax dëgg Yàlla, si ñun Baye Fall yi.
Ndeysaan.
Baye Assane Ndim duñ ko fàtte benn yoon, moom taalibi sëñ Amdi Xadi. Sëñ Papa Ndim moom it taalibi sëñ Amdi Xadi, di suñuy bàyyi. Baye Bada Ndim duñ ko fàtte.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax a baax. Am ni lii yëpp tamit ñoom la, ndaxte ñoom ñoo ñu tàggat si yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey jii, tubaarkàlla, alhamdulilah.
Jaajëf.
Di leen sant, di leen ñaan yàgg fi loolu tànn ko. Di leen ziar bu baax sëñ Mamour.
Jërëjëf.
Waaye xam naa ni lenn loo xamante ni ñu ngi koy jëm mooy lii ñu indi tey si mag ñi si Gébbu. Incha Allah dinañ ñëw si benn reportage spécial Gébbu boo xamante ni ndeysaan dinañ ko tegal mbokk yi. Ni ki ni nga ko waxee, yeneen dëkk yi nga xamante ni dëkk yi cosaanu maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Thiès, xam naa nu ngi koy waajal dugalaale si Daaru Bayre. Di si ziar bu baax sëñ Amdi Xadi, maam Lamp Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ak maam Gunda Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi si tabaski yi, ñu ngi waajal tabaski yi jamono ji, nekk si tool yi. Di leen ziar bu baax a baax, ziar mbokki taalib yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Sëñ Moussa Jonn moom it bokk si ñun Baye Fall yi, moom dugg si na. De saa su daara ji matee faaw rek mu ñëw ndeysaan fekke si daara ji. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar sëñ Masek moom it di technicien bi nga xam moo ñu jàppale léeg-léeg si yenn liggéey infographie ak ñoom Abdallah Baye Fall yi nga xam ne moom ci la bokk.
Madieng.
Sëñ Madieng Khary Dieng.
Sëñ Assane Fall, tubaarkàlla, Cheikh Anta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di topp baax.
Ousmane Balde si montage.
Ñu ngi topp jotaay bi sax laay wax boobaak léegi ndeysaan. Tubaarkàlla, fàttewuñ mboolem ñi jàpp ci liggéey bi yëpp rek, sëñ Samba ak ñëpp. Sëñ Aline Thioune ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi. Sëñ Ibrahima Gueye fàttewuñ leen, sama nijaay sëñ Abdourahmane Ndaw maa ngi koy bëral nuyoo ak ziar.
Sëñ Xaadim Ndiaye
Sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, ñoom ñëpp ci lañ bokk, tubaarkàlla.
Duñ leen fàtte benn sëñ
Jaajëf, santaat nañ bu wér a wér sëñ Aline.
Amiin.
Defaru àdduna ak àllaxira, barke Seex Xala.